Te jujung ya ca Siin, dëggal ma ba Siin, bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci seen émission bi ngeen xamante ne moom ngeen taamul seen bopp, Seetu bi. Seetu bi nag nii lay demee, mbokku téléspectateurs yi, chaque jour à partir de 16h30 incha Allah dinañ ci ànd ak mardi team bi may àndal saa su ne, ñu fas yéene ànd ak yéen waxtaane li nga xamante ne moom moo méngoog jamono. Mun nañu wax ay thématiques, nous allons mêler l'utile à l'agréable. Léeg-léeg aussi ñu indi leen ay gan yoo xamante ne dinañ def xeetu mbeeraay, ndax moom ngeen tàmm, mbokku téléspectateurs yi. Ba tax na képp koo xamante ne foo munti nekk, ñi ngi lay jox sa wàccuwaay te naan leen mbégte la équipe bi àndaat ak yéen ngir bégal leen, ndax li ma leen di wax saa su ne, li jóge ci sunu biir xol rek nañ leen di jox, te yaakaar naa ne lu jóge ci biir xol, ci biir xol lay tàbbi. Ba tax na lépp loo xamante ne dafa neex rek, yéen yéen a ko moom, rawatina les internautes yi nga xamante ne dañuy seetaan à travers sunu ay plateforme. Boo ko déggee rek, maanaam lépp loo xamante ne day jàll ci télé bi, bu fekkee ne yore nga sa smartphone wala sa ordinateur bu mu ci munti doon, boo duggee ci sunu ay plateforme lu mel ni YouTube TFM en direct, di nga ñu seetaan, baa nga dugg Facebook nga tapé TFM, di nga ñu seetaan. Il est possible aussi de nous regarder sur SSP en direct, ba ci TikTok bi sax dañ la koy defal. Kon nag yéen foo leen munti nekk rek, tey boo leen gisee ni thème bi intéressé na leen, mun ngeen dugg ci biir émission bi, mu nekk interaction boo xamante ne day direct, ngeen wax ñu tontu leen incha Allah. Duñ ci wéet na, comme ni ma leen ko waxee, émission bi dañuy ci ànd ak sama ay nawle. Tey ten on a le plaisir de recevoir kenn koo xamante ne sunu consoeur la, nekk ca RFM, di fa abattre liggéey bu exceptionnel. Tey moom laay njëkk jox sax mu tijji baal bi, ndax li ñu naan ab gan des koy ganale, waaye gan nag du ni ne gan, ndax comme ni ma ko naan RFM, TFM yëpp sotti ceeg def ci la ba ci l'Observateur. Alors tey on a le plaisir de recevoir Salimata Aw, nga xamante ne tey thématique bi ñu bëgg waxtaanee mu concerner la jeunesse, mu concerner xale yi jigéen yi, moom daf ci liggéey pàcc bu am solo. Ba tax na tey c'est un plaisir de te recevoir. Ndar-ndar bu mag baa ngi nii nag, neexi reetaan laa ko tuddee.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga xamante ni moom laa bokkal plateau bi, di gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan Télévision Futurs Médias. Comme tu l'as si bien dit, di leen remercier itam ci invitation bi, ñëw teewal fi association EVE, Éducation Vie Espérance, ñoo xamante ni tey li leen tax a jóg moom mooy xale jigéen yi, ndaw yi nga xamante ni ñoo toll ci ngis mbaax, naka la ñuy def ba jàngal leen cet, wante itam bu leen dalee naka lañ koy defee ak matuwaay ya ca nar a am yépp, ndax dañ leen di gunge, di leen jox ay kit, li ñu tuddee ay kit de dignité, wante di def tout itam. Xam nga jigéen foo xamante ni tey ji mbaax dal na la fa, fa nga koy defee, di dem di changer wak yooyu war na set, ñuy defar ay toilettes ci ay école ak loolu daal mooy seen mission. Incha Allah xam naa tey loolu nañ nar a waxtaane.
Incha Allah mu nekk thème boo xamante ne nag ki nga xamante ne moom moo di Mbaye, nee naa leen moom moo féete mag ci plateau bi, tout le temps daf ci wax di ci yedd, mu nekk moom itam di ci abattre combat bu exceptionnel. Tey xam naa ne dina gis boppam ci émission bi. Mbaye, maa ngi lay nuyu, waaye dama lay bëgguma lay tooñ nag, waaye daal tubaar fakàlla macha Allah, Kebe Juga Ali ne woon na ma bu ko ko wax day am kersa, waaye sa doom ci sa wet gi rek, sa pegg bi, nee na ma yaay dafa chirurgie, ndax yëg nga ko? Ma ne ko nag yóbbante xaw ma woon yóbbante la, waaye yóbbante des koy eggee nit daal. Chirurgie bi daal dal na. Tubaar
Li ya tax yaratu leen seen doom yi, ndax mag mu toll ni man di kilifa toog jàpp sama njàmbur. Yow même bu waxee loolu war nga ne ko bu ne du wax loolu mag, waaye yow bu ko amee fitu wax ko rek, yaa ko ko wax loo.
Maanu woo de yow.
Mais amul problème, Yàlla bari na sutura. Asalaamaaleykum.
Ah.
Mbokk yi ñuy seetaan.
Liñ naan weddi te xaw ma weddi xaw ma tekki tubéy, am na nu ñu koy warante.
Werante xuuxaan tekki
Ah, yaa ci egg de, jógal taxaw rek ñu xool.
Laay bismillah. Dog jot na ci Ndakaaru ak li ko wër.
Bàyyi kon nag solution, waaye sa loxo mi ngi ci soos kon. Ëpp na Salimata yii de fi ne. Salimata, mos nga gis lii? Sali, tey da nga mel ni fii RFM la rek. Xoolal nga wàccee fi ba mu neex, ñun yii dañuy def yu free.
Waaw, happiness, happiness.
Mali bi am na ci yoon.
Happiness. Waaw, baax na, na wax lu ko neex rek ngay reetaan, baax na, d'accord.
Yar leen seen doom yi. Nuyu naa leen ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp. Ajaratu Mado Diaw, Yàlla nañu Yàlla may ñu dem Màkka ren.
Amiin, amiin.
Ñun ñu fi toog ñëpp ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mado, neel amin.
Amiin.
Nee leen amin. Xarjata ñaan, neel amin wala.
Salimata.
Salimata.
Salimata Aaw, neel amin.
Amiin.
Waaw kañ dërëm.
Dërëm daa am kontaan si fi mu ne nii, xam nga daa
Amiin, amiin, amiin.
Salaamaaleykum. Yow da nga réew.
Ay waay.
Di nuyu ñëpp.
Du ma sànni jamra ca Mina.
Ah yow.
Waaw, doo ma ñaanal loolu nag, yow nga ñaanal ñëpp.
Yal na la Yàlla may jëkkër ju la attan.
Amiin.
Attan ñu ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu mooy balaa nga dem màkk nga sëy. Waaw, nuyoo.
Nuyu naa ñëpp. Ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéeri ji, tali bi, jaww ji.
Waaw waaw. Rim bi.
Mado Dia, ñëwal ci loolu. Di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéeri ji, tali bi, jaww ji.
Kër yi, Man defe naa ni koy riimee moo ma jàpp ba nga xamante ne mënuma sax focus ci li ngay wax, te dafa nekk lenn lu am solo. Kon nag kooku nag moom moo di Mbaaya. Saa yu fi toogee rek moom gis ngeen ne lépp lu jëm ci démb ak xeexal jigéen ñi, moom tamit ak xale yi, da ci def un travail exceptionnel. Moo tax mbégte la saa su ne ànd ak moom. Ba tax na yéen ñu mu nuyu yéen ñëpp ak foo leen mënti nekk, comme nuñ ko waxee, les aides-soignants, yéen ñi nga xamante ne caabi da leen féetee ginnaaw, yóbbante ne leen seen nuyu, donte ñi ngi fi toog waaye sunu xel mi ngi ci yéen. Yal na leen Yàlla taxaw, surtout période bii ñu jëm, période du tàngoor, day metti foofu loolu. Donc bu ñu leen mën a jàppale ci ay ventilo ak xeet yoo xamante ne dina leen alléger tuuti nattu bi, dina ci am solo. Ñi nga xamante ne tamit ñoom it seen yaram dafa nege nege, yal na leen Yàlla may wér, may leen kattan, may leen xolu muñ, te may xolu laab ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen di toppatoo.
Mais am na keneen ku ma yóbbante ci yow.
Dëgg la, mu
Nee na ma keroog bi ma doon naan.
Waaw.
Baa jay de maali baay manga jaxeeli baay manga anto sigi mi ci yaayu mboor Ami Collé Thioune.
Ami Collé, kooku suñu soppe bopp la, on lui fait un gros coucou. Mbégte la moom itam, tout le temps elle nous envoie des messages: on t'adore, on te porte dans notre cœur. Alors sama rakk xool moom itam gis ngeen ko, nee naa leen moom mooy caatu groupe bi, waaye tubaab fakàlla, elle a le style, le flow, macha Allah. Yow fi mu ne nii yow yaa waroon dem ci red carpet bi nga xamante ne moo amoon démb. Yow yaa waroon dem rek représenter Sénégal rek, sol sa casquette, wane sa style.
Waaw, dëgg la.
Nuyu naa la.
Su ma demoon day garaaw. Maa ngi lay fay Mado, di nuyu ñi ma bokkal plateau ñëpp. Comme tous les mardis rek, plateau bi dañ koy xaar ci fën, waaye ci éducation ak lépp loo xam ne mooy xeetu message. Mais tey suñu invité ni mu duggee, dama naan suñu invité ki bokk si ñun, parce que loolu c'est important ñu nuyoo noonu.
Effectivement.
Mbaaya, ndax dégg nga ni mu nuyoo? Nuyu naa leen posément. Gis ngeen ni mu waxee, nuyu naa leen waa Sénégal.
Yow Nii ñeewoo moom télé nag.
Dama laa bëgg. Il faut ma il faut ma ñëw formation, parce que nii ma formé baaxul de.
Ñoom rek Ah, baax na.
Il faut ma ñëw jël ay cours. Donc ñu ngi lay nuyu Ñu ngi lay nuyu di la sargal bu baax, nuyu waa Sénégal ñëpp, di ziar ñëpp ñëpp ñëpp.
Rajo bay affaire bi de.
Waaye damay dem ba Parcelle nuyu borom Lukman School, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di ziar képp ku nekk foofu, di ko teg ci loxo Latif Sène, di ziar ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan Seetu Sénégal rek, ci réew mi, ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu di la sargal, di wax ni dañuy dërale ba ci kanam ñu am nu ñu def. Waaye Mbaaya, Mado dafa fànt.
Joxel kii balaa mu fi wax.
Non, barki Yàlla dafa pellal zipp bi.
Ndeysaan, ni ñuy def rek mbokku téléspectateurs
Li loolu li nga xam ne su ma waxee sama fulla ni li nga pellal nii nag.
Tubaar fakal la. Kon ñu ànd ci ki nga xamante ne moom moo di sama sëru xol, Guèye Ndioro ba si bàcc. Kooku nag moom moo di may leen ko balayage rek. Fi mu ne nii xam nga sànq dañ doon wax Dërëm na kii, waaye fi mu ne nii maag yow duñu wanante ay pooj, waaye kaay leen ñu wanante ay jupe.
da nga pellal. Wanante.
Man du ma toog benn xale. Fi mu ne nii ban pelle la fi am? Fi mu ne nii ba ma doon fecc sabar xawul yu bébé Anta, wàccaatal tuuti ci suuf rek. Salimata yii de fi am, xoola.
Yàlla am na ñu teral nag.
Balayee leen tuuti rek, xoola bu ma doon fecc ni lii yewul fii lan moo fi Fii lan moo fi feeñ?
ëpp gaay.
Dërëm, gis nga, du ma topp kii daf may jaxase ak di ma defloo ay yëf yoo xamante ne
Defal, defal, ci la bokk, ci la bokk, ci ngéwal gi la, ci ngéwal gi.
Ànd ak yow ci émission bi, en tout cas de tout bleu vêtu, macha Allah. Juste pour rappel, week-end bi demoon nga fi nga xamante ne aussi moom moo di soirée bi ñu sargaloon, bi ñu sargalee sunu ay nawle animateur nga xamante ne ñoom ñoo ñu jiitu ci at bi, waaye képp kuy animateur ñu sargal leen. Sunu sister ki nga xamante ne moom moo di Sister Fa organisé ko, on la félicite, di ko encourager, ndax dooleel na jigéen, dooleel na fa ñeneen ñoo xamante ne yàgg nañ ci aar bi. Kon ñu ngi koy ndokkale, te yow tamit di la ndokkale, ndax gis nañ la na nga sañse. Dafa mel ni moom nga topp ba nii tey.
Du ma ci bàyyi dara, parce que tubaarkàlla loolu sama yëfa.
Macha Allah.
Ndax ku naan ci, ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi. Tubaarkàlla macha Allah, ma am mbégteeg jàkk contentement jàkkaarloog yéen. Li Ismaïla Mbaye di wax rek, nawle daa foo. Te tubaarkàlla respecté ngeen seen nawle. Waxuma xale yi teggi ndawale nag, waaye nag di am mbégte di kont damaa mën a bante moom bañ na ko ba nee na da nga bëri histoire comme neex na.
Dafa bëri histoire ba muy wax xol la koy wax.
Waxal ak moom.
Non, dégg nga, ruube leen, def leen lu leen neex, waaye daal maa nuyoo nii di nuyu kilifa aada, kilifa diine, di rawatina suñu kilifay kër gi. Kaw ba suuf, dugg ci prison yi nag, xool ñi nga xamante ne Yàlla da leen teg nattu, di leen ñaanal Yàlla may leen liberté bañ delluwaat ci seen activité. Dem ci hôpitaux yi, ndax waxtu wi, ah, tubaarkàlla, si buru bi bari na ak nege nege yi, Yàlla na leen Yàlla fëgg seen yaram bañ dellu si waat ci ñun. Di nuyu képp koo xam ne kullu rek yaa nga Parcelle 1 ba 26, ndax soo limee doo matle. Nuyu leen yéen sama nawle yi nga xam ne chaque mardi ni lañ koy defee. Nekk xale bu teggi ndawal nag, ruube rek lay def, mooy kolle laay, mooy ruube noonu ci suuf. Waaye tubaarkàlla kenn du ki nga xamante ne nag mooy Assane Fall Global Textile, moo ànd ak man tubaarkàlla di ma jox yu bula yi ngay tudd ak yeneen foofu ci Parcelle. Képp ku jënd tissu bu am maanaa, demal ci Assane Fall. Waaye kenn du le prince Ahmed Tidiane, taalibe sëñ Babacar Sy boobu nga xamante ne, ah, mooy jàpp ci combat bi ba jël yi mën a rafet.
Dëgg la.
Tubaarkàlla si Jeena ba saw mooy sama góor nag. Moo
waaw. Jëlee ci xew ma.
La ma jëlee ci xew ma mooy kontaan.
Xew ma de, barki Yàlla.
Déedéet, déedéet, da ngeen a wax ba saay, bàyyi la ma wax ba wasaa.
Jëlee fa lenn lenn lenn.
Wala xaaral rek, fi mu ne nii bu ma ko bàyyee day jël autoroute bi rek di dem, te war nañu wax yu am solo, moo taxit ma indiwaat ko naan lan nga jëlee ca xew ma.
Nii lañ may def, waaye tubaarkàlla rek, xam nga xew ba tubaarkàlla day xewu sama waay. Te nee na ragal péete day xañe wërsëg.
Ndeysaan.
Képp ku la wutal liggéey, sa ndey sa baay ñoo bokk rang ci yow.
Ndeysaan.
Fi ngay xool sa baay di fa xool sa ndey, foofu nga koy xool. Boubacar Mari Mbay borom maami ci Gore. Ndax tey su ma toogee fi ñu mën a taal làmp may wax, Yàlla ak moom la.
Dëgg la.
Tubaarkàlla macha Allah, moom lañ fa doon sargal. Te ki ko sargal muy Fa Vivi, lim ñu loolu mu ko def ci ñun lañu la gënoon rafet. Mais ni buñ ko mënoon ni mu ko mënee, duñ ko defee ni mu ko defee. Mais benn la, sotti ceeg def muy une très grande dame de valeur, muy la lionne de Bande FM, di nekk Sen TV di fa liggéey liggéey bu rafet.
ci,
Mu sargal nag sama nit, sama koo xamante ni moom moo jël sama loxo teg ko ci loxo Ndiaga Ndour.
Macha Allah.
Muy Boubacar Mari Mbaye borom maami ci Gore, doomu nday Pape Doudou Diallo, doomu nday Daba Diallo, sama waajooju nga xamante ni ku ko sargal, sargal nga Sénégal. Ndax Séeréer la ci bii boor.
bari valeur.
Tooroo da Samba Ngaari jamaa ci bii boor. Ca bële boor lébu bu ñuy séddale Gore day jël wàllam.
Mu nekk
ndax maamam moo daan njëkk a yatt gaal ni waa Gore jóg leen ñu dem.
Macha Allah.
Comme bu jëlee micro ñu jóg leen wax, dañuy wax ba wasaa.
Dëgg la.
Tubaarkàlla macha Allah, ku mu mës a teg loxo dem nga.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg, ñun ñëpp ku ci nekk rek am na fu mu jaar ak yow. Comme buñ ko dee sargal, sargaluñ ko, ñun la ñu sargal. Moo tax keroog boo ma fekkoon ci bis ba.
Dëgg la.
Xam nga dama bàyyi kole di ruube, ña fa doon ruube dama périer seen kaw.
Ne la yow yaa war a ruube.
Maa war a ruube.
Ndax yow Macha Allah, Boubacar Diallo mu nekk kenn koo xamante ne je pense que ñun ñëpp dinañ def un tour de table rapidement pour sargal ko, ndax nee nañ moom ku bëgg wax ci moom sax, maanaam fi mu ne nii bu yàggee sax dañ koy catu, ndax moom prouvé na, wane na lépp.
moo waral ma bon Diallo ji.
Tey ku mel ni Boubacar Diallo, Salimata, tey yéen ñi nga xamante ne peut-être jot ngeen liggéeyandoo ensemble, yéen ngeen nekk jeune, tàmbale li nga xamante ne liggéey bi, tey lan ngeen mën a wax ci kii di Boubacar Diallo mi ñu doon sargal la dernière fois ci soirée des animateurs?
Dëgg la, Boubacar dañoo bokk liggéey bi, parce que avant muy jógee Groupe Futurs Médias, avant muy jógee Groupe Futurs Médias, Dañoo bokkoon di liggéey. Macha Allah, lépp rafet. Bu ñëwee kaf ak foo ak ree rek lañ ko xamee. Vraiment tey jii fu ñu tase du sëgg du ñu sëgg. Te boobu ba léegi fi mu teg tànkam tamit ci gis nañ ni macha Allah, di ko ñaanal rek fi mu bëgg egg moo ko xam. Yàlla na ko fa suñu borom eggale, macha Allah.
Macha Allah. Alors Collé Laye, ki nga xamante ne moom moo di Boubacar Diallo, lan nga mën a wax tey ci moom?
Waaw, di ko wax ni rek monument la ñu sargal, comme ni ko Dërëm waxee, waxuma sax àdduna mais Sénégal, ah du ma waxuma Sénégal mais monde entier, parce que Boubacar ñëpp ko bëgg, ñëpp ko fonk ci liggéeyam bu rafet. Man mii, comme li mu wax rek, tey kenn ku nekk bu waxoon wàllam rek day kii, ndax fekk na ma fii may def Dakar ne dort pas bi nu jeexalee double vie, moom tamit bokk na ci ñi ma coaché ke defal nii, defal nii, defal nii, waxeel nii. Donc ñu ngi koy wax mention spéciale et chapeau, te lii ñëw mooy dàq, incha Allah, parce que nekk na nit koo xamante ni dama naan histoire am daf ko marqué ba nga xam ne dafa nar a des ci àdduna bi. Donc macha Allah, Non, bien sûr, kii ku ko roy ci fulla, ci fayda, ci personnalité, waaye ci mbaax.
xale yi mun nañ jël royuwaay ci Et professionnel.
Voilà, professionnel. Donc ñu ngi koy sargal di ko wax yàlla na ko jikk ak képp si tamit ci la bokk.
Macha Allah. Alors yow ki nga xamante ne yaa di sunu magu bopp, tey boo doon mun a wax ci Boubs, lan ngay wax ci moom?
Waaw, bu Boubacar Diallo.
Ndeysaan.
Bibliothèque la. Am na ay projet yoo xam ne daje nañ fa, man ak moom, ak ñoom Saneex, Aziz, Zozo. Mais mu doon ku respecté doomu aadama. Surtout Mado. Nit nitee.
Dëgg la.
Te macha Allah, Boubacar Diallo dafa nitee.
Ndeysaan.
Man de gis naa ko, daje nañu plusieurs fois. Mais heure bu ma dajeek moom dina ma yëkkati te duma dara.
Dëgg la.
Boole koog yëkkati alalam jox ma. Li maam Abdou doon wax, yaa baaxu foo nekkul, fitalu ñaari gémmiñ la. Da nga cay dóor di ca fay.
Fayu, dëgg la.
Yàqoo micro, yal na la Yàlla lafal cat.
Macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat ak képp koo xamante ne kulli animateur wala animatrice boo xamante ne teewoon nga fa ñu lay sargal ba ci ñun ñii ñëpp, ndax li ñuy wax rek, ku ci nekk li nekk sa biir xol moom ngay bëgg jox nit yi. Et notre rôle, c'est d'animer, joxe li nga xamante ne moom moo di ay information yu vrai, yu juste, waaye fexe ba nit yi nga xamante ne dañuy wéet ñu dindi li nga xamante ne moom moo di seen wéetaay, am li nga xamante ne moom moo di empathie envers nit yi ñuy invité ak nit yi nga xamante ne ñoo ñu seetaan. Te je pense que ñoom, comme ni ñu ko waxee, ci ñu jiitu nañu, xale yi fi ñëw tamit roy nañ ci ñoom. Donc Boubs nañuy lim parce que mooy mag, waaye mun nañ lim képp si caam, te buñ leen limee ñoom ñaar rek mel nañu nit nañu ñi fa nekk ak DJ Prince de la RTS moom itam, ñoom Alima Ndione, en tout cas Betty.
Ak Cheikh
Madame Mbaye.
Cheikh Sarr.
C'est la famille.
C'est la Xale yi nga xamante ni ñoo ñu jiitu ci métier mi yëpp.
C'est la famille daal.
Kerek def jox nañ leen fa ay diplôme.
Macha Allah.
Honoré leen. Ñun ñu sargal leen, ñu def baal bi, Viviane ñëw tamit, tubaarkàlla bégal ñu. Ñu ànd def retrouvaille bu explosif. Comme tey bu ñu toogee fi tamit dina baax ñu rappeler nit ñi que ne sunu nawle yooyu, sunu mag yooyu, loolu ñu leen defal, tubaarkàlla, bu déwénee dinañ def lu ëpp loolu. Ñu tam ñuy féliciter Fa Vivi.
Dañ ko bëggoon jot sax au bout du fil, malheureusement ñi ngi essayé, mënuñu ko jot. Mais bu ma sañoon dañ koy jël mu intervenir. Je pense que période bi mi ngi nekk ci rajo bi di liggéey, yoon yemul ci benn, mais en tout cas ñi ngi koy sargal, di ko féliciter, di ko remercier. Te ko sax du sax woote téléphone sax, mais moom dañ koy invité mu ñëw teew, ñu toog ñu waxtaane initiative bi, parce que li ñu naan saison une la, te yàlla na nekk ay saison yu bare. Alors li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, tout de suite dañ leen di tegal une vidéo histoire de se préparer, parce que wax nañ leen un peu émission bi tey naka la nar a demee. Thématique bi ñu nar a jël mooy fi ñu toll ci 2025, macha Allah, 2024, 2025 du moins, waratuñu toog xale yi jigéen ñi bañ a jàngi wala ñuy am ay complexe ci lu jëm ci li ñu naan mbaax. Boo leen déggee mbaax, moom moo di ay règles yu ñu duppee ñun jigéen ñi les menstruations wala menstruation. Chaque weer nga di ko gis, waaye tollootuñu fu xale yi amati complexe naan du ñu jàngeeti ndax loolu. Et je pense que Salimata moom mi fi teew tey en tant que DEC déjà ci association boobu Eve biy def lu bare, mais en tant que jigéen mu def ci nag ay investigation yu bare, ñu waxtaane ci ñun ñii nga xamante ne ay yaay nañ, ku ci nekk incha Allah dina ci sànni li nga xamante ne moom moo di baatam, parce qu'il est grand temps ñu éradiquer li nga xamante ne moom moo di cas yi am ci Sénégal. Waaye balaa dara, comme li ñuy def, on va parler en direct à ki nga xamante ne moom moo di Favivi. On a essayé de la joindre tout à l'heure, comme ni ñu koy waxee, mu nekk une femme que l'on ne présentera plus à travers les médias.
Ndax mi ngi ci abattre liggéey bu exceptionnel, rawatina initiative bu mag bi mu def en décidant de sargal ñi nga xamante ne ñoo ko jiitu ci art bi. Ndax comme ni ñuy wax, ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax naka nga fay toogee. Donc elle a pensé à sargal nit ñooñu et surtout au moment de leur vivant, noonu nañ koy waxee, c'est très important. Donc tey moom la ñuy dugal en direct ci seetu bi, wax ko déjà félicitations te di ko naan lan moo ko poussé bu mu am initiative bu rafet bi li. Allo Fa Vivi. Ma chérie, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Je vais essayer d'augmenter juste le son. Yaa ngi en direct ci seetu bi, ma très chère.
Jërëjëf Mado, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga nekkal ci plateau bi yëpp, di nuyu Dërëm sama sœur, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo leen di suivre actuellement, di am plaisir à dégg leen ci téléphone bi.
Macha Allah. En tout cas dañ la bëggoon déjà yow donte yaa woote di sargal, waaye ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk ci Télévision Futurs Médias, ñun itam dañ la bëggoon woo sargal la, féliciter la ci acte bu rafet bi nga xamante ne moom nga def. Alors naka la la yëf yi dikkee exactement?
Ah, macha Allah, yéen tamit dañ leen ci félicité, ndax li ma def aussi yéen laa ko defal. Ndax yéen tamit ay jàmbaar ngeen. Donc idée bal des animateurs bi nag mi ngi jóge ci sama mag, sama xarit muy Pape Cheikh Diallo. Chaque année damay def benn événement. Ren nag on s'est dit que dañuy def affaire bu mag, boo xam ne dañu bëgg woo mag ñi ñu ñëw, ñu waxtaan depuis weeru koor bi, ñuy trouver ban nom la ñu war a tuddee affaire bi. Pape Cheikh ci mbaaxam génne le nom de le bal des animateurs. Donc loolu la ñu tàmbalee ci liggéey bi. Ñu ne nag pourquoi pas bu ñuy def bal des animateurs du ñu jiital suñu mag, suñu xarit, suñu papa Boubacar Diallo mi nga xam ne moo xàll yoon bi ba xale yépp ñeme. Mooy suñu mentor. Ñu ne pourquoi pas moom duñ ko sargal, parce que concept bi sargal kese la woon, mais après ak équipe bi ñu waxtaan, ñu ne pourquoi pas aussi duñ si rendre hommage ñi nga xam ne marqué nañu seen époque ci milieu animation, ci seen constance, seen travail, seen liggéey bu rafet. Ñu def sélection boo xam ne nag metti woon na trop, parce que bu ñu sañoon animateur u Sénégal yëpp la ñuy jox hommage, bu ñu sañoon animateur u Sénégal yëpp la ñuy jox hommage, mais comme ren aussi mooy première édition bi, mënuñu dajal ñëpp. On s'est dit que ñu réunion en équipe, waxtaan, xool caractère yi, ku ci nekk sa émission, durée de vie bu mu am ak constance bi nga am et tout, ak ni la Sénégalais yi bëggee. Ñu ne pourquoi pas duñ si xool suñu mag ñi, ñoom tamit ñu rendre leen hommage ci guddi gi, ndax li ñuy wax chaque jour rek, ku la jiitu su néeg bu lëndëm moo la mën a wax fu lampe bi di nekk. Te ñoom aussi dañu xàll yoon bi ba ñun ñu mën a ñemee, ku ci mel ni yow, ku ci mel ni ñoom Dërëm ak animateurs yu Sénégal yëpp ak animatrices yi. Li nga wax léegi rek, li ñu def nii bal des animateurs, concept bi yéen lañ ko defal. Defal nañ ko Mado, defal nañ ko Dërëm, defal nañ ko Bessel Bass, defal nañ ko tous les animateurs du Sénégal. Donc le nom de bal des animateurs foofu la jógee, ci Alaaji Pape Cheikh Diallo. Mais ren moo nekkoon première édition bi, déwén
dina amal yeneen édition te dina gën a graaw, gën a neex.
Dina am yeneen émission te dina gën a yaatu. Déwén dinañ defaat sargal, xool benn animateur bu mag ñu sargal ko, defaale ci ay hommage comme ni ñu def ren.
Macha Allah. En tout cas li ñu naan temps bi peut-être moo ñu ko permettre, mais dinañ ko gën a yaatal à travers un plateau. Mais c'était un plaisir de t'avoir au bout du fil, di la encourager et di la féliciter et féliciter aussi Bonheur, moom tamit mooy Pape Cheikh, kooku moom sunu bos la, Pape Cheikh national.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Donc merci à toi aussi, merci à Dërëm. Moom tamit gis nañu participation bu exceptionnelle bi mu def ci guddi gi.
Borom léepi, borom léepi.
Ku ne xam na moom dafay périer sax, mais garaawul. Moom day périer sax ci seen yi, mais garaawul. Ku ne xam ne relation bi mu am ak Boubacar Diallo, moom tam mu nekk bu exceptionnel. Donc Dërëm aussi ñu ngi koy remercier bu baax, di gërëm waa TFM yëpp. Di jox gërëm li yow nga daal di koy séddale, di nuyu aussi suñu maman Kebsi Thiam. Moom mi nga xam ne bokkoon na ci hommage yi, mu nekk jigéen bu jàmbaar, inspiré ñu bari su ñuy def télé. Donc merci à toi Mado.
Merci Fa, comme ni mu ko waxee, Kebs Thiam aussi qui fut mon idole et qui l'est toujours, ndax nee naa leen tey bu ma amee yëg-yëg toog sax ba ci télé, Kebs Thiam moom itam nekk na ci kenn koo xamante ne ku ma soppoon la. On avait une autre sœur, liñ naan xel day fàttu, elle était à la RTS, Amina, dama fàtte sax, c'est elle qui faisait tout ce côté bien beauté et bien-être. Ñoom itam, donc ñoom ñaar ñëpp maa ngi leen di nuyu et puis on en profite pour sargalaat ki nga xamante ne moom moo di Pape Cheikh et toute la team. Ñëpp ngi lay foon di la big up, ndax buñ ko bëggee tourner sunu thème bi tey duñ ci dugg, mais big up à vous. Alors tout de suite li ñuy def rek, mbokk téléspectateurs yi, rapidement.
Pape Cheikh mi mu wax léegi.
Moom it li ñu wax Boubacar Diallo lañ koy wax.
Mi ngi ci moom sunu waa ji.
Fexe na ba yàqul micro, yàqul télé.
Dëgg la.
Ki yaatal ñëpp taxatalul kenn.
Barki yonent bi laal yokku moom itam.
Tey bu ñu fi toogee Man de ginnaaw yàlla.
Ñun ñi.
Waaw, su ma dafa joué lu bari
Ñun ñëpp moo ñu yaatal.
Ci carrière.
Ci sama carrière.
Dëgg la, dëgg la.
Moom Amina Poté ak Cheikhou Gueye muy
Dëgg la.
Cheikhou Gueye,
waaw, ak ñoom Zozo ak Cheikh Ndiaye.
Dëgg la. Dëgg la.
Joué nañ ci man lu baree bari, yàlla na yàlla fay leen.
Amiin.
Yal na yàlla fay leen.
Mado, dañoo dox rek ni si ni borom kër gi bëggee muy doxee rek. Noonu la ñuy doxee.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mooy yaatal, yaatu te yaatale. Ndax borom kër gi ku yaatalu bokkoo ci moom.
Dëgg la.
Ñoom nag ni borom kër gi bëggee samp këram, noonu lañ ko téyale. Yaatal, duñu tànn sax xam nañ la ca bokk lépp nu boole ko ca. Muy Pape Cheikh Diallo di nit ku baax.
Ay Cheikh.
Mën a reetaan, kenn gënu ko fii.
Kenn gënu ko.
Amina Poté moom ngay wax.
Ak Amina Poté.
C'est que ñun daal suñuy nit a baax. Suñu mag bu ñu baaxee lu ñu wut ci mage jàmbur ba cay xeex.
Wax dëgg fa yàlla.
Waay waay, ñoo baaxee mag waay.
Suñu bopp. Alors tout de suite ñu dem xool rapidement élément, maa ngi naan sax élément, ñu dem xool parce que ki nga xamante ne moom moo di sunu frère, moom itam cet artiste ñëpp ko bëgg.
Poté, chéri
Wax naa leen ko, mbokk téléspectateurs yi, mi ngi leen di jox rendez-vous le 10 mai fi nga xamante ne moom moo di ca Grand Théâtre Alioune Mbaye Nder. Ñu dem xooli BA bi rapidement, bu ñu ñëwee nag ñu dugg ci thème bi nga xamante ne tey moom moo ñu soxal ñun ak waa àddina yëpp.
Xam naa ni maa jum, ma nangu man maa la tooñ, bëgg nga baal ma.
Alioune Mbaye Nder au Grand Théâtre de Dakar le 10 mai. Alioune Mbaye Nder ni biir Grand Théâtre la ñu jëm, ñu dugg biir Grand Théâtre fàttaliku démb le 10 mai, Alioune Mbaye Nder ca Grand Théâtre. Entrée simple 20 000, VIP 50 000, VIP Prestige bi 100 000. Ñu ne VIP Prestige bi dafay ànd ak dîner. Sous le parrainage de son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, monsieur Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal, monsieur El Malick Ndiaye, président de l'Assemblée nationale du Sénégal, madame le ministre de la Jeunesse, des Sports et de la Culture, Khady Diène Gaye, madame le ministre de la Famille et des Solidarités, Maïmouna Dièye, honorable député Daouda Moussa Dia, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, opérateur économique, monsieur Bamba Fall, maire de la Médina, Mamadou Ndoye Bane, maire de Pire, docteur Makodou Diouf, maire de Latmingué à Kaolack, Adja Diallo, Chéri Diop Sy, Borom Diofa, Malick Ngom, président CNG de lutte, Magui Chanel, Khalitou Der, El Hadj Ndaw, Borom New York, Farambay Sak, Racky Diop, Chéri Moussa Sène, président Pape Makodou Diouf, inspecteur des impôts et domaines, président Adiane Sarr, Latir Diop, Chéri Adama Sow, Amadou Bokoum Diouf, directeur général Salim Hotel, Dieng Sow, l'ami de Nder, Madame Dieye, Ndeye Anta Idrissa Gueye, Khalifa Mbaye, MK Production, président Matar Diouf, Chéri Abi, Ibrahima Mboup, président ASC Dego, Mamadou Diouf, président ASC Campement, Chéri Ndeye Soxna Niang, Alioune Badara Meng, Pape Konaré Diaité, Baba Gueye, président ASC Jidda, Madame Diop, Rama Ndiaye, Adama Mohamed Mbaye, premier adjoint au maire de Diamniadio, Madame Ndeye Sène Lam, Chéri Mamour, Moustapha Niass, Borom Khadim Rasoul Shop, Monsieur Assane Ndaw, Monsieur Beydi Ndiaye, l'international Famara Diédhiou, lieutenant Seck, Monsieur Mohamed Ba, DG de la TRS, l'achat, Madame Fall, Kadia Couture, Madame Ndiaye, Ablaye Sy, Borom Pout, Cheikh Amar, Kouna Madame Fall, Lamine Diouk, Mas Ndiaye, Pape Ndong, Pape Seck Touba Couture, Mohamed Sy. Les billets sont déjà disponibles. Demal RFM, TFM, Cosaan, mbaa nga ñëw Grand Théâtre, wala nga jënd sa billet sans se déplacer, toog fi nga toog jënd sa ticket sur www.clickbillet.com. Kon gaaw leen gaaw réservé au 77 968 71 73, 77 182 20 82 ou au 77 133 38 38. Les sponsors de cet événement: 1xBet, Port Autonome de Dakar, Cimenterie Dangote, Dugalfi.com, SSP et le groupe Futurs Médias. Lii bu leen ko kenn nettali, le 10 mai, un événement de Prince Art.
Référence ngay wut ci wàllu mode, boo yegsee fii taxawal mode tabaski 2025 di leen proposer lu extraordinaire, lu mustaam, ay innovation de taille. Ñi ngi leen di woo, n'est-ce pas, Mame Coumba?
Waaw, na woon na fawoon, ah, mais en mieux toujours fii ci Télévision Futurs Médias ak li nga xamante ne mooy cérémonie wala mooy événement mode yi nga xamante ne moom lañ leen di proposer chaque année. Daaw def nañ ko, ren ñu ñëwoon neex yéen ci li nga xam ne moom mooy mode Korité. Tey ji nag ñu ñëw wax yéen ci li nga xam ne moom mooy mode tabaski. Keps, luñ ciy xaar?
Liñ ciy xaar, Maam Kumba, mooy képp koo Xam ne yaa ngi seetaan, nekk ci domaine de la beauté, ñi ngi lay woo. Waxuma beauté ndax beauté dafa inclure li nga xam ne mode daf ci bokk. Waaye képp koo xam ne da ngay def art de table, maanaam ñiy jaay vaisselle, ndax vaisselle nag léegi dafa am importance lool. Xarum tabaski neex na, waaye fa nga koy yàq dafa am solo.
Waaw, taaj bi day am solo.
Lool. Ay innovation de taille pour un spécial mémorable, li nga xam ne moom moo di spécial mode tabaski 2025. Bijou, loo wax?
Ndax li ngeen di gis ci runway yi aux États-Unis wala li ngeen di gis Fashion Week yi Paris, moom leen na la indil fii Sénégal, ngeen dund ko ak ñun, ndax lépp la ñu nar a changé. Donc ku ci styliste, c'est vrai que loxo yi bëri na, ku ci nekk ak sa créativité, mais nag différence bi mooy ñoom mode tabaski, ndax bu ñu la wanee fii, lanceur de tendance lañu. Donc lu ñu lancé rek day daal di nekk tendance. Boo leen weddee, laaj leen ko ñu fi jot a jaar. Mais nag mode tabaski du pour styliste yi rek, détrompez-vous. Ñi nga xamante ne ñooy def bijoux taaru yi, yéen a ngi ci biir mode tabaski bi. Ñëw leen wan jigéen ñi li ñu war a takk ci tabaski bi. Donc ñiy def shooting sax, yéen a ngi ci biir mode tabaski bi.
Maa la wax loolu. Bu ko defee nag nga mën a am nag li nga xam ne mooy tabaski bu meilleur. Spécial mode tabaski sur la TFM 2025, bu leen ko manqué, ndax fii la affaire bi.
Mode Tabaski New Version, gis ngeen ko, mbokku téléspectateurs yi, le trio, gis ngeen ko, macha Allah, Kumba, ki nga xamante ne moom moo di Bijou ak kii di Kebs Thiam, ñoo leen di joxaat rendez-vous. Lancé bi, appel bi defal nañ leen ko ba pare, ba tax na képp koo xamante ne daal gis nga ci sa bopp, na nga ñëw, parce que wax nañ leen ko fii mooy laal yokku. Ba tax na ren moom xam naa amaat na yeneen nouveauté yoo xamante ne dinañ leen ko defalaatal, mbokku téléspectateurs yi. Donc vous avez les numéros, il suffit juste d'appeler, incha Allah ñu ñëw ba ci yéen, wane leen li nga xamante ne moom ngeen di def, parce que xam ngeen ne tabaski nekk na fête bu important fii ci Sénégal, ba tax na lépp lu jëm ci luy taaral, bàyyiwuñu ci kër yi, bàyyiwuñu ci sañse yi, xar yi, xeetu baax baax yooyu yëpp dañ koy soxla. Waaye li jiitu loolu, mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen ko, le 10 mai, rendez-vous bu mag bi am na. Ki di Alioune Mbaye Nder, ce grand artiste mi fêté il y a pas longtemps ses 30 ans bu ma juumulee, mi ngi ñëw nag doxaat rendez-vous mélomane yi fële ca Grand Théâtre. Mi ngi ci àndaat ak xale yi nga xamante ne ñoom la àndaloon ci biir. En tout cas, un spectacle de ouf mi ngi leen di xaar. Képp koo xamante ne daal gis nga QR code bi, mun nga ci dem, ngeen gaaw jënd seen ay ticket. Incha Allah doo leen ko rëccu, parce qu'il vous promet quelque chose de lourd. Alors gars yi, li ñuy def rek, je pense que jot na tout de suite fi mu ne nii ñu kàmbale nag waxtaane li nga xamante ne moom moo di ay wàllu menstruation. Waxuñu sax gis mbaax bi ñuy wax, waaye dañu ne dañu toll ci jamono joo xamante ne wala ère boo xamante ne tollootuñu fu xale bu jigéen ne dootul jàngati école ndax gis mbaax moom moo tax. Donc tey yow mi nga xamante ne yow yaa di Salimata, nga ànd ci peut-être ak ay association bu dul association bi ndax, mais lan exactement nga mën a wax ginnaaw bi nga demee def ay tournée ci école yi, naka ngeen dundee li nga xamante ne moom moo di cause yooyu, menstru bu ko xale bu gisee ci? Gis naa sax ci côté yu reculé yi demoon nañ ba def ay investigation di gis ni ay xale sax ñi ngi ci bàyyi jàng, ndax peut-être dafa am benn complexe buy am ci ñoom wala du ñu waxtaan ak ñoom, ba tax tey day yàq seen jàng, te jigéen waratul toll foofu.
Mado, comme niñ ko waxee sànq rek, loolu moom moo tax a jóg association bi nga xamante ni moom mooy association EVE, mooy Éducation Vie Espérance. Ma leen di nuyu ci turu président bi, mu leen di jaajëfal, di El Hadj Abdoulaye Guèye, ñoom Ngone Ngom mi nga xamante ni tey la anniversaire am. Ñuy profité di ko souhaiter un très joyeux anniversaire, ak Dorine ak Fatou Mballo, Ndeye Ndak, ñoom ñëpp ci biir la ñu nekk. Comme niñ ko waxee sànq rek, li leen tax a jóg mooy fexe ba lii di gis mbaax bañ a nekk li tubaab di tuddee tabu. Maanaam Sénégal dëgg la, dëkk sutura la, am na yu bari yoo xamante ni duñ ko waxtaanee, mais ñàkk waxtaane boobu dafa dem bay jur loo xamante ni boo moytuwul day gàllankoor jigéen yu bari. Looloo tax ci dem bi njëkk nañu dem CM Ogo Diop. Foofoo nekkoon édition bu njëkk bi, mooy bi nekk Parcelle. Dem def distribution de 600 kits hygiéniques yi ñuy tuddee kit de dignité. Loolee nag biñ ko defee keroog, waxtaan bi gis nañ ni xale yi, parce que ñun bu ñu waxtaanee ba pare dañuy may xale yi ñoom it ñu poser ay questions.
Loolu laa bëggoon xam, ban approche ngeen def.
Voilà, parce que dañ leen di laaj, parce que da ngay seet boo dugg see si xale yi rek, boo leen ne ndax kenn ci yéen gis mbaax, yaa ngi koy waxtaane, da ngay gis ku si nekk day jël soit kolom sëgg, dañ koy rus a waxtaane. Te am na si ñoo xamante ne ay xale lañ, mooy biñ doon wax dañuy teel a gis mbaax, mooy puberté précoce, seen mbaax day teel a ñëw, am na 9 ans ak bu ko defee.
Dafa leen di teel a dal, daf leen di sonal. Léegi nag looloo tax a jóg ba tax bu ñu demee bu ñu waxtaan ak ñoom, dañuy ànd ak ay spécialistes ñu ci mel ay prof économie familiale, prof de SVT, sciences de la vie et de la terre, ànd ak tamit philosophe ak ñoo xamante ni ay coach lañ en développement personnel. Ñooñu mooy ñi nga xamante ni ñooy gunge association EVE ci école yi. Bu ñu demee waxtaan ak ñoom, déjà li ñu leen di njëkk a laaj, ndax xam nañ lan mooy menstru. Mooy li ma la wax, bu ko defee ñu commencé sëgg, ñu waxtaan ak ñoom. Bu ko defee wax ak ñoom ni leen lu phénomène bu normal la loo xamante ni dafay dal jigéen. Mais Mado, li nga xamante ni moo ci gën a nekk jafe-jafe mooy waajur yi ñu ci bëre amatuñu temps wu waxtaan ak seen ay doom.
Njaboot. Loolu moom dafa am solo. Balaa nga ci xuusaat torop sax, maa ngi lay këf kooku. Yow Mbaaya, rôle boobu yow en tant que yaay, lan moo war a nekk wareefu jigéen bu tiimee doomam mu war a gis mbaax? Parce que comme wax na ko, jamono dafa tëradi, yaay yaa ngay daw, ña ngay wuti koom boo xamante ne dinañ ko jàppale seen borom kër yi wala jàppale ko seen njaboot ci école yi. Mais lu jëm lenn loo xamante ne mooy waxtaan yi, comme dañu naan Sénégal lépp dañ koy wodd sutura ba amatuñu sax jot di waxtaan ak seen njaboot wala am nañ kerse bi. Lan moo war a nekk wareefu soxna si wala yaay ci vis-à-vis doomam pour préparer ko pour mu xam lan mooy mbaax ak bu gisee mbaax lan moo war a nekk doxalinam?
Di ko waxtaan ak moom. Xam nga communication, Mado, Collé, chéri ak Dërëm. Dafa baax ci Salimata, dafa baax ci loo gis ci àdduna. Il faut que yaay yi ak baay yi di waxtaan ak doom yi. Parce que loolu dina tax xale bi am tuuti xel ba nga xamante ne mbaax boobu bés bu ko gisee du doon loo xam ne da koy travailler. Maanaam lii war na ñëw. Boo amee temps ak âge bi boo ko amee, maanaam mën nga ko gis. Des fois Mado moom mi ngi wax ne da nga koy am à 9 ans. Mais am na ñoo xamante ne 8 ans sax dañu koy am.
C'est pas possible.
Dëgg la, mooy précoce, dëgg la.
dañ koy am Ak 8 at, muy 8 ans. Nga gis ko, mais xale boobu, maanaam boo yoree sa doom, da nga koy dee ko Dee ko préparé ci sa
Préparé.
ak mu ñeme la.
bopp. Di wax ak moom, di kaf ak moom, di réew ak moom.
Ba di wax ak yow lépp lu mu
Mais waajur yu bari duñu waxtaan ak seeni doom. Waajur yu bari duñu waxtaan ak seeni doom. Doom da nga koy woo di waxtaan ak moom.
Ndeysaan.
Fexe mu ñeme la, mais bul fexe mu ragal la. Gëdd, yuuxu, saaga, xas yorul doom. Da nga koy woo nag di ko naxtaan. Boo demee ba xam ne nag naxtaan bii nga koy naxtaan ak woo bii nga koy woo, Yàlla def na mënu la jege, parce que am na xale yoo xamante ne dañoo naqaree waxtaan.
Effectivement.
Pour ñu dañuy beddi seen yaay dem ci yaayu keneen Pour ñu dem waxtaan ak moom.
yaayu keneen.
Wala seen ay xarit.
Mais da Mado, gis nga jaay laa la fa cere ja suuse.
Dëgg la.
Yaay moo doon koo xam ne kenn mënul wax ne bëgg na la ba gën laa bëgg sa yaay.
Waaw, loolu Moo dëgg la.
ci àdduna. Ndax ëmb 9 weer.
Wallaahi.
Mbaa 10 at, 10 weer ak lu topp, muy at ak lu topp. Wala nga ëmb 7 weer.
Nàmpal.
Boot 3 at. Boole nax ak nàmpal ak baddali.
Dëgg la.
Ba mu yor benn âge bi. Waaw, boo ñemewul sa yaay, keneen koo ñeme wàcc nga ko. Parce que la la yaay di nëbbal ak la la yaay di suturaal ak na mu lay naabee ci boppam di la wax ne la tegal fii sa tànk, lii nga war a def. Mais bokkul ak keneen. Kon xale yi nañu ñeme yaay yi, mais yaay yi aussi nañu yaatal
Bokkul ak keneen.
seen
doom yi.
Ibbil seen Waaw kañ.
Et puis loo liggéey liggéey liggéey, lu mu guddi guddi heure bu mu mënee doon, da nga war a woo say doom di waxtaan ak ñoom, surtout doom bu jigéen.
Del am temps di waxtaan ak sa doom, nekk sa xarit. Waxtaan ak ñoom.
Surtout doom bu jigéen.
Effectivement, man loolu sax laa ko bëggoon laaj balaa may ñëw ci Dërëm ak Kolle Laay. Mais yow, bi ngeen demee def approche, waxtaan ak ñooñu, quel était le comportement de ces jeunes là? Est-ce que ibbeeku nañu? Est-ce que amul kenn ku leen ci wax ne am na ci problème pour wax wala am na ci kersa? Qu'est-ce que vous avez vécu au fait en réalité?
Voilà, mooy li ma wax rek ni tabu boobu moom moo nekk ci xale yi ba léegi. Dañuy rusa waxtaane li nga xamante ni moom mooy mbaax. Moo tax boo gisee ci li nga xamante ni moom mooy projet yi ak ñu koy def, da ngay jël lii di ay serviettes hygiéniques. Boo leen ko joxee foofu, waxtaan day ibbeeku. Déjà boo ko yëkkatee, boo nee lii lan la, nga gis dañuy noppi, mais xam nañ ko.
Xam nañ ko.
Te li gën a doy waar moom mooy ak Sénégal li ñu nekkee ci atum 2025 bi, am na ñoo xamante ne ba léegi ñu ngi utiliser ay morceaux, am na ñoo xamante ne ñu ngi def ay éponge, te loolu hygiéniquement c'est pas bon, parce que mën na la indil ay infection, parce que tissu boobu, morceau boobu, xamoo foo ko jëlee ba jël ko. Jigéen lu ko jox infection dafay gaaw.
Dafa gaaw.
Voilà, léegi bu ko defee nag, boo waxtaanee ak ñoom, mais doo waxtaan ak ñoom rek dem, da nga leen di outiller. Association bi loolu lay def, jox leen ay kit.
Mooy jox leen, moo tax ngeen def say
Kit yi day am t-shirt, dafay am serviette hygiénique, day am Agenda ak stylo. Parce que jigéen sa date de première, sa date de première dafa am solo.
C'est important.
Mu noté ko. Heure boo gisee mbaax, yow ku jigéen ki, war nga ko bind. Parce que boo demee ci gynécologue, parce que jigéen ak ay jafe-jafe ñoo ànd. Boo demee, loolu lañ lay njëkk laaj: kañ nga mujjee gis sa règle? Loolu ay éducation la boo xam te ne dañ koy inculquer xale yi. Bu ko defee ñu màggaale ko, te non seulement bu ñu demee ñu téyal ko seen bopp, mais bu ñu demee, ces jeunes filles là vont servir de relais. Bu ñu demee seen kër yi, bàyyi nañ fa seen mag, bàyyi nañ fa seen ay rakk, bàyyi nañ fa seen ay cousines. Elles vont servir de relais, waxanteeg ñoom ni leen: ah, man kat yaay mbaax lii ak lii ak lii. Bu ko defee ñoom it ñu daal di wisaare lii di xibaar bi.
Xibaar bi.
Voilà, léegi looloo tax na ñu tuddee que gestion de l'hygiène menstruelle. Set boobu nag dafa war a ànd ak set, ak ñaata temps nga war a denc lii di serviette hygiénique pour mu war la lor. Loolee lépp dañ leen ci gunge, di leen ci éduquer.
Di leen di ko jàngal.
Di leen ko jàngal, bu ko defee ñoom it ñu mën a dëkkee lool. Parce que am ñoo xamante ni du question dañu salte, mais xamuñu.
Dañ ciy ñëw moom chaque jour, moom semaine bee rek mi ngi ci cas problème.
Voilà, xamuñu ko, xamuñu, ñu bëri xamuñu ni période bi boo ko tollee, boo defee benn 3 heures, benn 2 heures, surtout bu ñuy dugg ci tàngaay, am na fréquence boo xamante ni war nga koy changer. Mais nag Mado, fi nga koy changer dafa nekk mu war a nekk bërëb yu set.
Non, loolu moom duñ ko tas léegi. Il faut ñu ñëw wax ci, parce que li ma naan thème bi dafa large et je pense que am nañ sax benn élément boo xamante ne benn soxna wax na ci. Maa ngi naan soit ñu dem xooli élément bi, parce que dama bëgg ñëwaat ci côté hygiène bi ngay wax, parce que tout le temps saa yi ñu toogee fii ak Collé Laye, il y a 2 semaines bi ñuy def ci plateau, ci loolu la doon wax. Ñoom, par rapport à cette nouvelle génération là, ban approche ngeen di def ak seen xale yi, ñi nga xamante ne daanaka yéen a méngoog ñoom jamono, léeg-léeg ngay ànd ak ñoom ñuy sa nawle, mu leer na ni que ñoom ñi ngi xeeñ, mais nag yéen approche pour yéen ngeen war a am pour mun a waxtaan ak aussi seen nawle jigéen yooyu, ginnaaw bi dërëm bi mbaaya waxee cëru yaay yi, mais yow ak sa nawle, parce que yàgg naa dégg aussi ñu naan jigéen du xam xetam, nit du xam xetam, il faut keneen moo la mën a jege pour wax la. Tey pour yow, ban approche la nit ki war a am bu tiimee nawleem mu am yenn xet yoo xamante ne day jëmale ci loolu, nga war a waxtaan ak moom?
Waaw Mado, xam nga thème bi dafa am solo, parce que dafa am loo xamante ni tey dafa nekk lu doy waar, muy xet dafa graaw. Ñun leen rek la ñu mun a def. Mooy yenn saa yi daf ñuy dal. Nga dem ci ay bërëb yoo xam ne da ngeen di daje, attends, yéen ñëpp ay jigéen ngeen di doon. Nga jékki-jékki yenn saa yi nga dugg rek, benn xet attaqué la. Comprendre nga? Yenn saa yi nga seetlu ni da ngay dem ba sibile nit ki mu ki ko dal. Man nag am na ku ma ci jot jege. Donc ba laaj ko, mais am na ñoo xam ne xam nga ne tey mënunoo nangu ñu defar leen benn vidéo pour ñu témoin, complexe nañ ko. Mais bi ma demee ba remarqué ko trop trop, dama ci waxtaan ak moom. Parce que tamit gannaaw li ñuy liggéey nii nag, ñu kaf ñu ree, dañuy toog pour yee askan wi. Ba tax na suñu gisee dara lépp loo xam ne mën na la ci jàppale, dañ la ciy jàppale. Donc ma waxtaan ak moom, mu ne moom xamul. Léegi nag mooy comme lu Salimata wax, mooy xamul ñaata temps lay def pour téye di changer.
Salimata.
Mu ne ma dama koy téye rek ba mu fees, ba ma sant ne kii na, mu dindi ko. Muy mu wax ma ne ma sax da koy dal sax, muy dem ba nga xam ne li nga xam ne moom lay jiitalee sax day dem bay takk. Parce que du ko bàyyi xel. Mu daal di ma expliquer ne daf ma daan dal sax, léegi sax lay changer, ba su ma daan tëdd dama daan sentir ni saa yu ma yeewoo damay gis mu tache fi ma tëddoon. Donc loolu nga xëy nga continuer di ci tëdd, te ku nekk xam ne lu mu lu xet bu mu am, c'est lu naturel la. Comprendre nga? Donc yaay toppatoo sa bopp ba nga xamante ni yooyu du la dal.
Donc mooy yow, bu ma la déggee daal, déjà mooy wu yow pour approche bi nga war a am ak sa naw.
Voilà.
Bu ci am kersa, mais di nga ko peut-être def woddu ko ba nga xamante ne aussi doo ko heurter.
Bu ci am kersa, parce que Voilà. Man noonu laa ko waxee. En fait man dama ñëw, ma ne ko tàngaay bi instant yi commencé na tàng ak liggéey bu nu nekk instant yi nii, mu ngi may seetaan, parce que moom benn instant nangu woon na def vidéo ba si yàgg mu ne noonu. Après comprendre naa ko. Donc ma ne ko del utiliser limon di ko xar balaa ngay sangu, def bomb sa yaram. Peut-être wax naa ko léegi ni muy changer, que balaa ngay tëdd war nga xool changer nga tëdd. Yenn saa yi guddi gi mun a tombeel comme ça mu nekk sa premier jour. La plupart deuxième jour lay gën a bëri. Ma ne ko nga xam ne kon guddi gi kat tëdd moo la dese. Nga jug dem changer bu bees.
Foofu daal kon fréquence de changement am na ci solo.
Voilà. Ci am solo li mu wax.
Est-ce que bi ngeen jëlee ay professionnels, est-ce qu'ils vous ont dit ban fréquence la nit war a jël di changer li nga xamante ne moom moo di coton hygiénique am.
Dëgg la, mooy comme Collé fi mu daanelee moom lay waxee. Xam nga nit yi bokkuñu. Am na si ñoo xamante ni Yàlla dogal nañu dañoo bari deret.
Voilà.
Ni koy waxee. Surtout tey jii bu la dalee le jour même, mën nga gis ay goutte goutte, ay goutte kese ci, mais le lendemain mu ñëw ak flux boo xamante ni bu doy waar. Foofu nag defe naa pour ñiy liggéey wala ñiy jàngi war nga gën a mën a jël sa serviette hygiénique nga def sa sac. Mais nag boo demee ci sa sac nga nekk ci ay benn endroit boo xamante ni yow tamit permettre na la nga fu set foo mën a, parce que yëf yi dafa ànd ak set, ndax fu pour nga choper fa infection dafay gaaw. Bu ko defee nga mën a dugg changer wu ci sutura. Soo paree, bu ko defee nga jàngal xale bi su paree li nga xamante ni moom la dindi, nan la koy def, parce que ñun suñu yaay yi bu ñu ko njëkkee gis, ñun dañ ñoo jàngal kenn waru koo gis.
Gis, ndax mun na la indil ay
Ñun am nañu chance boobu. Occasion la ma nuyuwaale sama yaay bi nga xamante ni mi ngi may seetaan, moom ak sama ñaari yaay ñu ngi toog di ma seetaan, sama yaay Kumba ak sama yaay Mama ci HLM Grand Médine. Am nañu chance boo xamante ni nëbbaluñ ubbaluñu seen kanam. Dañoo gi man tey jii sama yaay boo gisee su ma leen di tooñ damay mel na seen ay moroom. Te defe naa loolu lu baax la, parce que sa doom loo ñàkk-ñàkk jot, am na benn moment boo xamante ni day bëgg waxtaan ak yow. Boo guddee wàcc, am na si ñoo xamante ni dañ lay xaar si dig-digal boobu, dinañ la yaay lii tey école lii, genre waxtaan yooyu buñ koy faral di fenetal.
Ci ngay déglu.
Parce que da nga leen dégg wala suba si bu ñuy sangu bay solu, instant boobu lañ lay gis, instant boobu la ñuy wax. Nañu bàyyi terme yooyu, waxuma ak yow, waxuma ak déedéet. Nañ leen di jox nopp bu baax bi.
Xam nga ma benn affaire dafa am dërëm. Balaa dërëm dafa am leen lu mu bëgg sa complexe bi ngay am ba di ko doxee ci mbedd bi, yenn saa sa biir kër lay njëkkee. Dafa am ay yenn affaire yoo xam ne yenn waajur yi, yenn ñenn ñi dañ koy wax seeni doom yi, te loolu noonu moom la ñuy doxee ba mu nekk complexe.
Comme thème rek boo xamante ne bu dul bii sax nga yow da nga pataa.
Yooyu Après mu koy yooyu baaxul, mooy indi complexe.
Da nga sew.
Parce que lii tey mu wax ni ci école yi, c'est important tey lii ngeen def, parce que toog naak xale bu jigéen mu ne ma moom li mu def mooy daf koo dal ci école bi. Deux fois mu taas ñu koy tooñee, xam nga xale góor yi ñoo bokkoo génération, yow léegi mag nga nangam, xam nga yooyu.
Mun na dem ba indi complexe.
Moo tax jàngeetul. Donc sujet bi dafa am solo. Deux fois mu dal ko, ça veut dire que yaa ji tey bàyyiwu ko xel ba première fois bi mu dal ko, mu waxtaan ak ko moom. Pour comme li nga wax.
Ak ñàkk noté bi.
Noté bi c'est important.
Xam na que période bi dina ñëwaat.
Parce que noté bi
Bi mu ko gisee, dafa waroon na am kilifa.
Dem waxtaan ak yaayam.
Di amee Dafa war a dem ba ci yaayam.
Foofu nag laa bëggoon ñëw.
Ne ko gis naa
ne ko yaay, man am na lu ma jaaxal.
Parce que xam nga li ko waral.
Yaay ji mën a Mën ko teg ci ko.
Mën a kii.
Mais bu nekkee yaay ji tey, mooy li ma la wax sànq, dafa am ay yaay yoo xam ne dañoo teel a indi benn frontière sa digganteeg doom. Pour ñoom lépp lu ñu wax rek dafa garaaw.
Ba nga xamante ne doom ji day ragal
Doom ji day ragal a wax.
Dëgg la.
Kooku problème de ñàkk communication diggante yaay ak doom la.
Seeni doom naka noonu ñu nëbb leen ko.
Te loolu Voilà, moo tax ngay gis xale yi maaraka day taali ñu sàkkoo leen wala leneen, ñu dëkk ci kër, dëkk ak seen nijaay.
Du nekk Te duñ ko wax.
ak ma ko sañ a wax. Wala sax keneen ku fay liggéey di leen di fa def yu bare te duñ ko xam, dañ koy mooy tënk bi ñuy wax, te loolu baaxul.
ñeme
Mais yow tey maa ngi na dërëm en tant que yaay, yow am nga doom yu jigéen, tey yow ban approche nga am mën a nga amoon tey nga xalaat? Parce que man damay xalaat comme ni mu ko waxee démb. Man démb ba may fàtte bi may dal biñ may taaj di ma wax, te bu njëkk ba sax dañ ciy dem di ko wax ay morceau sax nañ la doon wax nga di ko jëfandikoo, ndax boobu dañ la doon bëgg jàngal set ak wàññi si sut ak am sutura, ndax bu la dalee boo paree naan la lii il faut nga pare te yaa koy fóotal sa bopp. Dinañ jënd ci yow ñàkk seexlu, dinañ jënd ci yow li nga xamante ne moom moo di salte, dinañ jënd ci yow mooy di nga gën a bàyyi di seetlu sa bopp. Loolu tàngu njëkk yi la. Mais yow naka nga ko dundee woon ca tàng boobu ak sa njaboot?
Xam nga ñii fi mu ne nii ci nouvelle génération bi la ñu, mais ñun bu njëkk, mag ñu njëkk ña dañ daan waxtaan ak seen doom.
Ndeysaan.
Bu ñu daa boobu yi xewul, ay serviettes yi yëpp amu fi. Dañ lay won ni ngay fóotee morso bi ak fan nga ko war a boobu noonu Nit warul ci teg bëtam.
Vax yàgg na fi xew de. Wallaay.
Nit waru ci teg bëtam.
Ñu lay jàngal sutura foofu.
Boo ko fóotee ba mu set, da ngay jëlaat sa sër bi ngay tënjoo, sër bu mag bi, nga weeraat ko ci kawam. Naaj bi dina ko jam, morso bi dina set, kenn du la xamal dara.
Te
Léegi nag nit ñi, yaay yi ma ko war a wax, ñoo dul waxtaan ak seen doom. Te bu njëkkit soo ko gisee, sa yaay day génne inde Ne la dugalal sa baarum bi, nga dugal benn, dugal ñaar, dugal ñett, mun la na fa yam képp.
Ndeysaan.
Su ko defee 3 jours yooyu du ko weesu.
Waaw. Boobu aada.
Cosaan la.
Aada ak cosaan, waaw.
Aada ak cosaan laay indi. Mais léegi dañu banaliser yu bari.
Ndeysaan.
Waaye ku wàcc sa andi ànd boo yéeg fekk fa borom.
Wallaay.
Ñun yaay yi ñoo war a waxtaan ak suñu doom yi. Que ni am na âge booy toll léegi nekkatoo xale.
Déedéet.
Magum jëmm bu njëkk suñu yaay sa dañu ci daan nappaale. Bi ñu koy teelee gis dañ lay woone la tune nii nag mag nga.
Waaw, dañ la doon tiital naan la góor sax boo ko xoolee sax dara mun na la dal wala bu la laalee.
Soo jegee góor, soo xoolee góor rek mooy ëmb nga. Yaa ngi dégg?
Ndeysaan, maman, maa ngi lay nuyu.
Léegi ñu ni la, Mado, ñu ni la léegi magum jëmm nga.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waroo def lii, waroo def lii, lii nga war a def.
Ndeysaan.
Morso yi ma la daggal, sa yaay moo koy dagg lem ko ni la boo paree nii nga koy lemee, fii nga koy denc.
Ndeysaan.
Te naaj moo ko war a tiim. Kenn du ko denc fu sombre parce que infection yi dafa bari. Da nga koy fóot ba mu set. Li ma la wax, bu ñu ci nit teg sa bët nag, ñun loolu la ñu jàngal.
Ah, xoolal rek sutura boobu.
Bu ci nit teg sa bët.
Nee nañ da nga koy weer ba pare jëlaat beneen sër weer ko ci kam nga xam ne kenn du ko gis.
Jëlaat sa sër weer ko si. Mais doo jël doo jël morso bi rek ne ko fàng ca biti.
Wallaay, wallaay.
Te xale léegi yi xamut ñun na Démbi Fall
Xale yi dañuy pare rek léegi laxas.
Amatuñu, waaw,
Dañuy pare
yaa ngi dégg?
sànni.
rek sànni.
Te dañ ciy wax nag lu nekk.
Pour wan la ne ñun suñu formation.
Waaye
Da ngay dégg sax léeg-léeg borom
Mado.
sëriñ si nan dañ koy forlu.
sëriñ si dañ laan mën nañ ko jël di ci yàq doomu aadama, di ci
Waaw.
Mais xam nga lu tax duñ leen wax ne même serviette yii nii
def tellement que dafa doy waar.
Dañ ko raxas ba mu set.
xew yi boo ko boo ko defee ba pare danga
War a xayu ba mu set.
Dégg
koy xayu ba mu set, nga sotti ci ndox ba mu
Mooy li ma doon wax
Effectivement.
deñ, nga ko def ci
sànq, waaw.
laxasaat ko si mbuus bi.
mbuus mi, takk ko,
Ko ba mu dëgër sax.
Ci biir poubelle, dëgg la.
sànni ko, ndax mag ñi nee nañ day taxaw day taxa yara dal.
Suul bi sax a gën. Suul bee gën.
Boo ko dee def doom joo jur, macha allah.
Dégg nga suul bi, macha allah.
Yaa ngi dégg, day taxa yara dal.
Macha allah.
Parce que xam nga lu tax? Ñun bu njëkk mag yi dañ daan waxtaan ak ñun. Ñun biñ ñuy defal suñu formation ci théâtre, Démbi Fall, yal na ko Yàlla yërëm te seral ay yaxam ca fa mu ne.
Yërëm, ay waay, tonton Dembi, ndeysaan, amiin.
Li muy wax ak ñun, suñu yaay yi ñu jur du ko wax ak ñun.
Ndeysaan.
Moom moo ñu daan jàngal boo amul saabu yi xew ci pharmacie yi, saabu olof bii ngay jël nga raxas ko ba mu set, mooy saabu
Ordinaire bi, savon de Marseille.
Benn dëgg.
ordinaire yi.
Waaw, saabu ordinaire.
Nga man wax ma waxu tey jii, man waxu mag laa ndax démb laa.
Saabu ordinaire.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw, man démb laa, man troisième âge.
Nee ko saabu ordinaire.
Saabu ordinaire.
Acca, nee ko saabu ordinaire.
Mais il faut nga wax xale ordinaire.
Saabu ordinaire yi.
Léegi ñu naan ko savon de Marseille pour yéen ñi bëgg comprendre léegi.
Waaw, savon Marseille pour xale yu bees yi.
Waaw.
Te gis nga hygiène boobu ngi ngay wax ni si ay
Ndeysaan.
Xet bi.
kii. Soo paree tamit 3 fan yooyu boo ñu la tegalee indi bi ñu la tegal sa baaroom bu ndaw bi.
Waaw, ba nga dugal ci ñetti fan yi kii dafa yàgg nag.
Kii.
Ah, toog leen.
Ah. Bu dul nee vert juum nga de, juum nga.
Baaya, est-ce que juumuñu? Wax ne que yow yaay mag, affaire boobu après il faut ngeen régler ko en interne.
Il faut ñu ne bàyyi mën na ma ëpp gabari waaye ëpp ma mag mag moom mën naa ko bañ.
Macha allah, li ngay wax dafa am solo, mais li ñuy def rek,
Kii
Maam la.
je pense que bi ñu jotee doxantu, ñoom tamit jot nañ demoon ci benn école waxtaan, ñoom itam
jugement la de.
Ñii duñ dem.
ñu xool yan waxtaan nañu soto jë nañu jot a sekk ak xale yooyu. Comme ça peut-être yaay yi nga xamante ne ñi ngi seetaan, ñoom itam ginnaaw waxtaan bu yaatu bu ñu fa am, dinañ xam ban approche nañu war a am ak seen ak njaboot pour waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci wàllu menstru wala ñu naan ko mbaax, ah, wala règle sax, comme xale yi ñoom lu nekk rek nañuy naan xamuma lii, xamuma lii, voilà.
Mbaax.
Donc nañ dem xool élément bi. Pape Lay, s'il te plaît, rapidement. Anta, maa ngi leen di big up yéen ñëpp ci biir, nañ ko déglu.
Mu leer.
La première chose, c'est quand on voit ces règles, on un adulte.
Kii ah wax naa dëgg yu yàgg. Ah, xamuñu ko.
Première règle. Wax la fan ngay teg say tànk. Xam ngeen règle lay mel ni robinet bu ñu ubbi. Donc xam nga mënoo dox ci tali bi robinet bi di toq. Donc il faut nga gànnuwaayewu pour robinet boobu bañ la gàllankoor, bu bañ a takk sa yére. Donc loolu mooy première étape bi. Deuxième étape bi mooy lan? Mooy lan nga war a gànnuwaalewu. Tey avec l'association EVE am ngeen ay serviettes hygiéniques yoo xamante ne dañ leen koy doter pour au moins aider leen ci première phase bi. Mais serviette hygiénique dañ koy renouveler. Comprendre na nag que société bi yenn saay poos yi day rës. Boo demee ci yenn village yu reculé yi, am na ay jànk yu fa nekk, amuñu lu ñu jëndee serviette hygiénique. Donc dañuy utiliser ay tissu, ay daggitu tissu. Mais xam nga luy problème bi? Daggitu tissu du daggitu tissu bu nekk nga war a mën a yu utiliser. Da ngay ut rek daggitu tissu boo xamante ne au moins boo koy utiliser dana set te du la indil feebar. Mu doon tissu coton, parce que boo gisee serviette hygiénique ay coton la. Gisu leen benn serviette hygiénique boo xamante ne ab weñ la. Coton bu nooy nepp lay nekk, parce que coton dafay absorber, day mën a jël lu bari ci deret bi nga xam ne mooy génn ci.
Macha Allah, kooku xeetu conseil la rek yoo xamante ne moom tamit mi ngi ñu koy jox. Donc je pense que yéen a fa nekkoon, ñu koy remercier moom itam bu baax a baax.
Camara.
Ramatoulaye Camara.
Experte en santé sexuelle et reproductive, moom lañ fa nekkaloon. Moom moo doon waxtaan ak xale yi, di leen wax seen première règle bu ñëwee naka la ñu war a comporter woo. Voilà, parce que sànq Collé dafa daanele ci lu am solo, parce que yëf yi dëgg la, ça concerne les jeunes filles ak jigéen en général, mais góor ñi dafa am pàcc buñ ci war a jouer, parce que am na xale yu góor yoo xamante ni lépp ci yarin wala dëgg la, mais ñàkk xam daf cee am. Bu ñu xale yi jógee seen tubay tache, ñoo leen di moquer. Léegi bu ñu commencé moquerie yooyu, xale bi daal di commencé développer complexe. Moo tax biñ ko defee Ogo Diop, mooy kii bu mu njëkk bi, cérémonie don de kit bu njëkk bi, dañ cee boole waale itam, dañ cee boole tamit xale yu góor yi ña nga woon ca ndajama, ñoom it toog di déglu, pour ñoom it ñu tàggat leen ngir bu ñu demee, parce que ñoom tamit ci seen biir kër yi seen ay mag lañ fay nekkal ak seen ay rakk. Bu leen dalee, yow nga mën a wax ne ah, lii jàngaloon nañ ma ko. Bu ko defee am na si ñoo xamante ni ñoom ñooy simmi sax tey seen yére, takkal la ko, ni la demal ca douche ba, bu ko defee nga mën a changer wu.
suturaal seen
Foofu noonu nag, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir école yi tamit dañ ci am pàcc bu rëy bu ñu war a jouer, ndaxte xale bi bu jógee ci kër gi, yëf yi mën na ko bett, donte ne bu fekkee yaay ji préparé na ko, waxtaan ak moom, war na mën a dem tey jii bu fekkee ni taajoora mi ngi ca école ba, mu ñëw daal di ne ko ah yaay, man tey dafa am lu ma bett. Bu ko defee yow préparé wu nga, di nga ne ko ah, lii de lu normal la. Ndax message bu njëkk bi dafa war a am solo, ndax xale bi moom lay jàpp. Ndax message bu njëkk boobu foog nga dalal xale bi, rassurer ko, wan ko ni que lii lu naturel la, dafa war a am. Lii bu amul woon, lii day tax jigéen du am doom wala dara ak yooyu. Bu ko defee moom it xelam dal, mu mën ko dund sereinement. Ndax am na si ñoo xamante ne day ànd ak métitu biir, mooy ñi nga xamante ne ñooy faral di dañuy dem ba bàyyi école. Ñun nag loolu mooy suñu wareef, gunge leen ba tey ji outillé leen benn genre ñu am bagage boo xamante ni bu leen dalee, dëgg la, métit bi des fois day am, mais dañ lay wax naka ngay def ba mu mën la soulager. Am na ñu naan la da ngay jël lu tàng teg ko ci sa kaw naq di ko bis, ñii ni la naanal ndox mu tàng, gunge la. Bu ko defee yow doo ragal. Voilà, loolu la ñu def ci école Ogo Diop. Jóge fa nag dem fi nga xamante ni moom mooy Gandiaye.
Gandiaye, waaw.
Foofee nag ay toilettes moom lañ fa réfectionné.
Parce que bu fekkee dal na la te amul bërëb boo xamante ne mun nga fa changer.
Dafay wuyu tur bi bu ñu nee gestion de l'hygiène menstruelle. L'hygiène boobu mooy daf ci war a ànd xale bi set wecc. Te am na si ay ñoo xamante ni tey jii fu ñu tax demee pour tuur ndox sax amul, waxuma laak nag pour dem foofu mën a changer wu. Ça va avec, fokk set googu mën cee nekk. Ba pare nga mën a doog a wax xale bi ni que yow nii ak nii nga war a defee. Ci noonu lañ jógee foofu nag dem Bargny. Bargny tamit ku ne xam nañ ni di nuyuwaale sama mbokk lébu yi. Ñoom it dañu am kersa ak ni ñu yaree seen doom. Du question wu dañuy tëj seen bopp, mais dafa am foo xamante ni dañ fay yem, donte ni yar nañu, mais waxtaan ak xale yi lu ëpp ci 200, voilà, di CM Kip barrage ak CM Bargny ca médiathèque ba, di nuyu Rokhaya Ndiaye mi nga xamante ni moo ñu dalaloon ci médiathèque ba, waxtaan ak xale yi. Vraiment mu nekk ay moment yoo xamante ni moment de partage lay doon, parce que ñun bu ñu waxtaanee def suñu plaidoyer ba pare, du ñu bàyyi xale yi ñu dem, dañ leen di bàyyee kàddu gi, dañuy am ay laaj pour te dire que ni le sujet da leen intéressé. Ku si nekk laaj li nga xamante ne tey jii moom nga rus a laaj sa yaay. Ñun tamit ñu fexe ba association Eve ni la bu rus sa yaay, jege ko, nga dem nga waxtaan ak moom, parce que moom li mu la ci mën a wax, lu mu la ci mën a wax, wala sa maam bi nga dëkkal, keneen ci mbedd mi mu la bu ko bu boobaa yàq day jël gan.
Dëgg la.
Moo tax da ngay jege sa waajur. Te waajur itam ñu leen di ñaax ñoom it, comme ni ko Tadior di waxee, nañu ibbi seen kanam. Xale da nga koy déglu, di waxtaan ak moom.
Nga ko wala nga def ko.
Dëgg la,
Am na ñu ciy dóor seeni doom, am na ñu ci xas seeni doom, am na ñu ciy mere seeni doom.
Dëgg la.
Te ñoom indi luñ ko seen bopp, loolu c'est naturel.
Dëgg la.
Ba pare li ëpp solo mooy lu ci mel ni association Eve bi, man dama naan sax dafa war a nekk loo xamante ni képp koo xamante ni rek tey jii di ministre de la culture, ministre de la santé, Santé sax laa wax, ah, ministre de la femme, ñooñu war nañu teg loxo association bii di association Xam nga lu tax?
War nga leen Santé. Jàppal leen. Eve.
Parce que lii man, pour man sax dafa war a bokk ci kuuru école yi.
Effectivement.
Voilà, parce que li nga wax sànq rek moo ci am solo. Li ñu wax ci côté góor ñi. Am na loo xamante ni mën na dal ci biir école bi. Fekk ngay def cours. Donc ku góor gi tey bu bokkoon tey ci jotaay bi, dina xam donc nu muy def. Automatiquement dina jël soit saagam jox la wala yërëm demal changer.
wala waaw,
Mu nekk benn communication. Parce que li ñuy wax rek, góor mënu dem sans jigéen, jigéen mënu dem sans góor. Parce que comme Yàlla moo def ni fi ñuy daje di fa jàng, ñun ñoo fay dayendoo. Donc day am solo li ngeen di def nii. Donc képp koo xamante ni rek yaa ngi ci côté santé, parce que dafa am solo. Santé bi, hygiène bi, parce que tey bu nekkee da ngeen war a dem ci àll bi, ci région yi, yeneen dëkk dëkkaan yi, te soxla ay moyens, voilà, pour tabax ay douche yu baax.
surtout ñoom
Mooy li nga wax, ñàkk hygiène bi tax na ay feebar yu bëri di juddu ci ay xale. Te nag am na feebar yoo xam ne à bas âge da lay dalee, wala ci moment bi nga gis sa règle.
Ci ngay yàqu.
Te yooyu noonu dafa am solo ba nga xam ne sax pourquoi pas boo leen di demati ngeen di ànd ak gynéco, parce que am na yu bëri yoo xamante ni
Je pense que seen staff bi,
seen kii bi ci la bokk. Parce que comme am na si ñoo xamante ni jàngoroy gis baax day dem ba jox leen li nga xamante ni moom la ñuy wax endométriose. Am na ñoo xamante ni ñi ngi am ay règles yu metti yi, nga toog koo xamante ni xamul, mu ne la garaawul, jigéen yëpp nii la ñuy def. Am na métit boo xamante ni taraay bi bu fa tolloo, dañuy faral, c'est que Sénégal dañoo am benn culture boo xamante ni dañoo defa ni gynécologue wala sage-femme, tant que sëyoo wala dara waroo ko.
Tant que Voilà, ba pare yóbbu ko sa côté
normalement jigéen nga sëy wala nga ñàkk sëy, bu dee benn weyoon ci at bi, war nga dem nga xool sa kanam, nga dem ci gynécologue mu xoolal la, parce que dina am loo xamante ni làqatu na, du def signe. Te maara détail yi, feebar yi léegi dañoo bari te dañuy làqatu. Te ci noonu tamit dañuy defaale itam genre plaidoyer ci vaccination HPV ma bi nga xamante ni dafay aar xale yi ci lii di cancer butitu njurukaay. Loolu ñii di waa Société sénégalaise de pédiatrie, ma leen di nuyuwaale, yi nga xamante ni dañuy jàppale ci liggéey bi. Ñoom it dañuy bëgg parents yi, réticence dafa am ba tey, parce que message yi ñu recevoir la, vaccin bi baaxul wala dara, mais am na loo xamante ni boo ko gëstuwul doo ko xam. Tey médecine dafa avancé. Te vaccin, defe naa Covid bi war nañoo jox ay leçons yu bëri yoo xamante ni ñun war nañ ko cee tirer. Vaccin dafa am solo. Tey jii bu Yàlla dimbalee, cancer bi mi ngi rey. Ñi nga xamante ni mi ngi leen di dal, suñu pensée mi ngi ci yéen. Am na si ñoo xamante ni ñi ngi am ay pénurie de garab yoo xamante ni ñi ngi bëgg faju, mënuñu ko am. Insuffisance rénale mi ngi rey. Vraiment bari na. Kon tey jii bu fekkee Yàlla dimbali nañu ñu am ay prox ndollo yoo xamante ni bu ñu fa duggee, Yàlla dinañu mën sutura suñu njaboot. Defe naa dañ ko war a explorer.
Des fois xale yi dañuy tayal.
Dëgg la.
Dañuy tayal a dem hôpital pour dem xool ci xool seen bopp, gëstu seen bopp. Sànq dërëm mi ngi koy wax ak Collé. Gis nga bu njëkk, Mado, da nga daan gis boo gisee póot, même morceau yooyu waroo ko jël sax di ko utiliser waat.
Dëgg la.
Boo bañee infection Da nga koy jël fóot ba mu set, gas ba mu xóot, nga suul Ba pare nag, durant li ngay gis mbaax yépp, doo naan lu sedd.
Sion dal la. suul ko ci. Dëgg la.
Lu tàng rek ngay naan.
Lu tàng rek.
Keroog waxtaane nañ ko, c'est vrai.
Boole ko ba pare gis nga bu la wóoree ne semaine bi mooy semaine bi nga xamante ne dama war a gis mbaax.
Mooy bind bi nga doon wax.
heure booy
Dañ koy préparer.
War nga waajal.
Heure booy génn, jëlal ñaari coton wala ñett nga def ci sa saak.
Def sa sac.
Effectivement.
Ndaxte nag balaa ngaa laax jaay.
Waaw, fagaroo gën faju.
Ren day ren.
Laax lekk.
Balaa nga naan naam ne fa.
Ne fa, macha Allah.
Sax dañ ko war a traiter avant ngay ci.
Dëgg la.
Parce que dama ci am lu ma dund. Nit ñi règle douloureuse muy metti ngay yuuxu rek, sa yaay di faj, bu paasee mu paase. Mais dama ci am benn bis boo xamante ne Alioune Sarr, docteur Alioune Sarr bu CNG de lutte. Ah, tubarkàlla, am na fu nu jaar ci yu mel noonu. Nit boo ko traité wul, mën na dem ba indi ay complications ci sa butitu njurukaay ba doo jur. Waaw, dañ koy traité, ñu jox la ay médic. Waaw,
Kenn waxu la loolu. Cancer de col de l'utérus.
Mu bi ñëpp ragal la.
Boobu du ko indi. Boobu du ko indi.
Mbaa yow
Boobu kii lay indi endométriose. Cancer du col de l'utérus boobu beneen kii.
Beneen yëf la.
Kooku mooy Mbaye.
Ñun daal defe naa dañu war a def parfois par semaine, même buy koy def trois fois sax, di def ay thèmes de santé yoo xamante ne.
Ne yow sax sunu sœur di nga ci ñu mën a defal léeg-léeg ay yëf ñëw waxal ñu ci, parce que jàng du wees. Jàng du wees, il faut communiquer, il faut sensibiliser. Mais en tout cas dañ leen di encourager, surtout association Eve. Déjà jëm ci li ngeen wax sax mooy dem ci école yi di tabax ay école ak yooyu baax na ci. J'en profite aussi di sargalaat la fondation de Youssou Ndour. Donc ñoom itam fondation Youssou Ndour, il y a 2 semaines côté Touba boor yooyu dem nañ aussi ci ay écoles yoo xamante ne dañ fa tabax ay école pour permettre xale yi lu jëm ci seen wàllu hygiène, ndax fi nga nekk wanag dañ koy soxla comme ni nga ko waxee. Donc mayaale leen ay produits yoo xamante ne dina permettre ñu nettoyer wu lu mel ni ay cotol ak yooyu. Mais yéen par contre seen kit yi nga xamante ne ñi ngi koy joxe, c'est important. Moo tax aussi j'en profite comme ni nga ko defee rek, Collé, di defaale un appel képp koo xamante ne daal am nga ci doole, war ngeen ci mën a jàppale. Il serait bien aussi ñu jàppale leen, may leen ay kit ñoom itam comme ni ñu koy defee di wër ci école yi les plus reculés, ñu yomb ci ñoom ndax ñu mun di ko jox xale yi ginnaaw sensibilisation bi ñuy def. Parce que sensibilisation bi ngeen def, man j'ai bien aimé. Collé léegi mi ngi wax peut-être ngeen boole ci ay gynécologue, on ne sait pas, peut-être que di ngeen ko gën a yaatal. Mais déjà gis nañ ni que vous avez été, am na ay góor. Man quand j'ai vu le professeur Songué, dinañ teg léegi élément moom participer na ci. Et puis beneen coach bi ngeen di def, coach de développement, parce que parfois comme li nga wax, bu fekkee da nga dem mu gis ko école bi, ñëpp gis ko, xaqataay la, tooñ la, mën nga développer complexe wala mu heurter la ba mu def la blocage boo xamante ne, comme tu as dit, peut-être xale bi du jàngiti, mais même ci évolution am ci dundam mun na ko travailler.
Da koy
Da koy topp durant
toute sa vie, te loolu mën na tënk ëllëg évolution am. Donc en tout cas félicitations à vous. Mais rapidement rek ñu dem xool aussi, comme les hommes aussi mënuñu dem sans góor yi, lui aussi il a pensé à bokk ci événement bi, journée de sensibilisation bi ngeen organisé woon. Professeur Songué, ñu dem xool moom itam yan kàddu la fa sànni.
Ci boppam lépp loo xam ne da ko indi muy doon luy gane ci àdduna, mais dafa am fu mu koy jaarale. Mais samay doom ak samay sët, yéen xool leen, xam ngeen ne buy taw, est-ce que day jékki-jékki rek ngeen gis asamaan si ndox mi di tuuru? Buy taw nu muy def? Daf koy waajal. Nu mu koy waajalu? Dafay xiin. Gannaaw ba mu xiinee li nga xam ne ndox ñëw, est-ce que taw boobu bu wàccul ci suuf si di nga ci mën a béy? Est-ce que buñ béyul dinañ mën a dundee? Kon nag ngeen jàpp ne lii ngeen nekkee mooy li may wol ne Yàlla misaal la woon ne ci jigéen la dénk li nga xam ne kuy gane si àdduna fa ngay jaaree, waaye ci la tënk lépp li nga xam ne noonu la àdduna di doxee. Kon nag loolu ngeen di génte mu ngi mel ni ab póot boo xam ne Yàlla moo koy def, ndaxte póot moomu bu génnul, salte yooyu bu génnul ci yéen, leneen lu raar du fi mën a. Kon nag yéen yéenay taaru àdduna. Ki nga xam nag mooy taaru àdduna, ki nga xam ne Yàlla moom la dénk lépp loo xam ne la war a gane suuf mu war a jaare ci moom, Yàlla daf koy waajal. Nam koy waajalee mooy fomp la ba nga set, fomp la ba nga rafet, ba nga taaroo ba set, ba xeeñ lu neex. Wax dëgg Yàlla nga mën a meññ li nga xam ne moom mooy gànneexu àdduna. Kon nag kenn sëggati naan man damaa gis mbaax, bu kenn dawati l'école naan dañ maa yër mu am lu xonq loo xam ne taas na ci sama yére, kon kay bu ma yeboo naa génn école, bu ma yeboo naa xaru ji, lii lim ma mën a dale. Bu ngeen defee loolu yéen a ngi ci njuumte, ndaxte loolu di yéen moo nekkoon seen yaay, mooy nekkoon seen maam, moo nekkoon ñëpp. Maanaam Yàlla xam nga lu mu jublu ci loolu, daf leen di waajal. Xam nga lu mu leen di waajal? Ngeen génne lépp li nga xam ne mooy salte, lépp li nga xam ne moo bokkul ci yéen. Gannaaw ba mu ko génnee nag, waajal na leen, jekk ngeen, rafet ngeen, taaru ngeen, mu gane si leen ak noo xam ne.
Macha Allah, kii nag gis ngeen ko, moom moo di le professeur Songué. C'est vrai, dafa am ay speech yoo xamante ne yii bu ko xale bi déggee dina gën a am li nga xamante ne moom moo di confiance en soi, et puis dina gën a wóolu li nga xamante ne moom moo di boppam.
Dëgg la Mado, lii dafay tax lii di ministère de l'éducation nationale tey jii sànq ñu ngi koy wax fii, war nañu def le tout ba lu ni mel ñu dugal ko di ko jàngal xale yi. Dafa war a bokk ci programme yi, dafa war a bokk ci programme yi.
Même bu duggul ci
économie familiale. C'est vrai que yooyu ba léegi mi ngi am, mais àdduna dafa dox. Léegi dañoo war a jël yii di ko dugal ci programme yi, xale yi mën ko jàng, parce que loo xamul tamit doo ko mën a dund.
Même bu duggul ci cours yi, ñun jigéen ñi fu ñu grand place ñu di ci waxtaan te bàyyi jëw yeeg wax lu seen yoon nekkul, parce que gis nga am na yoo xamante ne ñun ñoo koy xeexal suñu bopp, dugalal ko suñu bopp, suñuy doom ak suñuy rakk. Foo toogeeg ñoo mag, waxal ful la, wax lu leen di jëmale kanam. Mais foo toogeeg ñi nga xamante ne tubaarkàlla yaa leen mag, yaa nga ca gerefaasu dërëm bu njàmpe, yaa nga ca gàttaayu dërëm, dërëm bindul boppam, yaa nga ca bëñam yu fange, te sa yoon nekku si, parce que yow li nga war a wax ñu avancé loo nit ñi ci nga war a nekk mooy que ni ah nit kat boo gisee baax nii nga war a doxale, boo nekkee sa kër néegu sëy nii nga war a doxale.
Ku nekk développé, ku ne jële ci njëriñ.
Focus ci priorité yi.
Waaw, ku ne insister ci loolu, taxaw ci point yu am solo yooyu. Moo gën di lijjanti dërëm na ko Yàlla bindeek na mu gàtteek na mu njoolee. Loolu du lu détail yooyu moo ñu tardé. Di nuyu Aminta Mbaye bu Arco Dakar, nee na mu ngi suivre, nee na émission bi kontaan na ci. Mi ngi nuyu Mado, di la nuyu yow Ami Collé ak Jooda Mbaye ak Gagne Siri bu TFM. Ñoom ñëpp ñu ngi may message. Gagne Siri TFM nee na ñoom it ñu ngi suivre émission bi, ñu ngi ñuy kontaan ak Bigué Ndiaye. Ñoom ñëpp gis nga message mënoo lire parce que jigéen ñi dañu bëgg lu am solo.
Kooku est-ce que duñ ci nuyu waale sax honorable député?
Député.
Nu mu tuddati, Maam Diarra Fam,
Ah, suñu bàjjen, sama bàjjen.
Xam nga moom turam dafa Lépp Maam Diarra
Loolu dafa am sens, waaw.
Fam, Fam rek.
Waaw kay.
Voilà, donc
moom thème bi ñu ngi xaar ay kitam.
Sama bàjjen.
Ñëpp waaw, dafa tëddee njaaxaanaay. Waaw, Mais li mu wax nii ci école yi, xam nga lu tax dërëm mu am solo ñu dugal ko ci biir école yi, mu bokk ci njàng mi?
kooku sama bàjjen la.
Parce que yenn saa yi du xale yëpp ñoo toog ci jotaay.
Ñoo dem tamit école.
Boo xoolee détails yëpp, ñu ci bëri mag ñi ñoo fay toog. Mais li nga xamante ni mooy ci biir classe yi, ñu boole ci comme li nga wax noonu, njàngat boobu boo xamante day am jour boo xamante ni ñuy amee journée français xaw ma ak yan ak yan, mu am journée boo xam ne spécialement day nekk loolu, soit benn ngoon boo xam ne bu ko defee sax boo ni ngeen di demee nii, voilà, day gën a yomb.
La dernière fois, yaa ngi fàttaliku nu mu tuddati dërëm yaay, semaine bi passée mooy bi ñuy defee reportage ci lépp lu jëm ci cigarette électronique. On avait reçu un médecin de la santé, dina ci gërëm bu baax a baax, docteur Ba Mbaye. Moom tamit même sensibilisation boobu pareil la waxoon.
Il faut
Nee na il faut ñuy ibbil leen école yi, ñu am ay nit ñoo xamante ne dañ leen di fa yóbbu pour ñuy mën a communiquer. Donc xeet boobu c'est pareil que même par rapport ak affaire problème mu menstruation yi ñuy wax tamit baax na, il faut que nit yi di ci bàyyi seen xel.
Parce que xale yi léegi li ñuy nekk ci école yi mooy ëpp li nekk ci kër yi. Soo xoolee kër yi, heure yi ñuy wàcc 18 heures wala heure yi ñëw rek lekk la ñuy def, tëdd, def seen yëpp, daal di tëdd.
Moo tax ñu war a wut ku leen di coacher.
Ci biir école yi, loolu laa wax, c'est important.
Collé waxee.
Effectivement.
Nañu wut ñi leen di coacher. Waaw. Xale dafa war a am fulla. Di ko gëm loolu. Xale dafa war a am personnalité.
Ci la
Xale dafa war a am dignité. Mais xale dafa war a am diine. Boo leen demee bu heure julli jotee, julli leen. Mais bu fulla jotee, def leen fulla ak fayda. Bu leen nangu ku leen ñàkkal fayda, bu leen nangu ku leen wayadiloo. Bu leen góor woowee, bu leen ko faale. Bu leen def ay ngorowoo ci seenum Da ngeen war a jàng.
bopp ci xale.
Loo gis ak boobu ak bu mu jotee ci noone itam tey ci weeru mai bi ñu nekk, le 28 incha allah, 28 ci weer bi ñu nekk mooy journée mondiale de l'hygiène menstruelle.
Effectivement.
Association bi nag hygiène menstruelle, mais dafa mel ne Mbaye mi ngi.
Mbaye moo bëgg ay tubaab. Mbaye moo bëgg ay tubaab. Mbaye moo bëgg ay tubaab.
Macha Allah.
Mbaye bëgg tubaab.
Donc le 28 incha allah.
Waaw, incha allah dinañ ci am journée de sensibilisation kon niñ koy defee. Parce que duñu yam ci lii. Ñun waa Eve, yëf yi mission bi ñoo bëgg nit yi gën koo xam. Ci réseaux sociaux yi tey ji, boo tapé Facebook, boo tapé Instagram, ñoo ngi ci réseaux sociaux yi. Boo demee di nga gis itam yeneen yi nga xamante ni ñi ngi ciy bay suñu waar. Lii dafa nekk rek benn pàcc boo xamante ni dëgg la, mooy suñu doole, mooy pilier wu li nga xamante ni moom moo tax a jóg association bi, mais am na yeneen yoo xamante ni nekk na ci ginnaaw.
Parce que dañ ko tuddee Eve, da nga ne
éducation, vie, espérance. Dafa tënk lépp loo xamante ni rek tey jii nit daf koy soxla. Voilà, moo tax nag jàppandal, voilà, jàppandal da ciy baax. Lu ci mel ne jëwriñ gi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram.
Effectivement.
Parce que lii seen yëf la. Ñoom it ñuy mën di délégué ay comme suñu kii bu njëkk bi ñu defoon Ogo Diop, détaché nañu ko xamante ni mooy def lépp lu jëm ci wàllum genre, moom moo ñëw waxtaan ak xale yi. Yëf yi moom heure bu sorti di am ak waa association bi, dañuy ànd ak ay kàngam yoo xamante ni bu ñu demee, bu ñu waxee 10, juróom-ñett yi dina dugg ci boppu xale yi. Defe naa ñun loolooy suñu mission, Mado. Vraiment ñuy ñaan ñëpp, li ñuy def am na solo, ñu jàpp si xool ñu gën ko mën a fësal itam.
Effectivement, moo taxoon tey ñu indi leen ci li nga xamante ne moom moo di plateau bi leen di seetu bi ci Télévision Futurs Médias. Wax nañ leen ko ndax lépp loo xamante ne day yeete ak di digle, ñun de ci loolu nañuy dox. Il faut aider et sensibiliser comme il se doit, te loolu nañu xam moo tax ñu woo leen. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Sama xel dem na ci Mame Dorine Guèye, moom itam bokk ci ñun, moom laa koy wax ndax ki la jàngal tey bu ma toogee ci télé, c'est grâce à cette grande dame là, moom.
itam maa ngi koy nuyu di ko sargal ginnaaw bu ma limee Khady Niang ak Bouba Ndour, mais moom liggéey na ci pàcc bu am solo. Donc buñ ko gisee lu noble li mu ko ci def, donc rafet na moom itam ñu déglu leen te liñ leen déglu jàngal ngeen ñu tey.
Te góor moo ko jiite.
En tout cas, et
góor a jiite, El Hadj Abdoulaye Guèye moom moo ko jiite, macha Allah.
Lui aussi, ovation à lui. Xam naa dafa nekk góor bu am yërmande.
Dafa am yërmande,
donc moom itam lépp Wallaay, ku sant Guèye day baax.
ku sant day baax. Sant Guèye, góor ñi.
Waaw.
Jigéen ñi moom dañuy tàng naturellement.
Mais Guèye, mais Guèye, góor ñi dañu baax.
mais Góor ñi moom dañuy lewet doom, dañuy sedd daal. Si seen deret la ne teyuñu ko sax.
Ah, kon Guèye
lu ñu baax baax dañuy am jikko.
Macha Allah, en tout cas ñu ngi koy remercier, di ko encourager, di ko féliciter vraiment ci création li nga xamante ne moom moo di association bi le, ndax acte yu noble ngeen di def, yàlla na leen Yàlla jàppale. Ñun en tout cas lu ñu mën a jàpp ci communication bi dinañ ko def. Du ma fàtte Ndey Ndaak, Ndey Ndaak moom itam sotti ceeg def ci la, ci ñun la bokk. Donc ki nga xamante ni aussi moom moo di Ngone Ngom, ah, ak ñoom Fatou Mballo, Fatou Mballo moom la famille Mballo, Magui, Magui tamit, Magui Coulibaly ci ñun la bokk. C'est la team. En tout cas c'est noble te ñun luñ ci munti jàpp dinañ ko def ba leen yoon sax boo leen ñu wooyee sax ñu
dañuy ànd ak yéen.
Waaw, yow bu njëkk ba ñëwoon nga, mooy bi ñu def waaw, mais ba tey sa présence am na solo, ñëwoon nga. Defe naa ñoom Tadiodo tamit dafay baax moom tamit muy ñëw.
mu dem Ak Collé laay.
Oh, am nañ ko.
Ah, boobu jean nga bëgg sol dem wax.
Am na jean, am na t-shirt.
Ma ne ko bandi la.
Dégg nga, yow laay jàppale. En tout cas émission bi moom mi ngi waaj a jeex, mais duñ ci yem, dinañ amaat yeneen plateau yu gën a yaatu, mbokk téléspectateurs yi, parce que ñun li ñuy naan rek waxtaan ak yéen, yee leen moom mooy sunu kii, xamuñu leen mu ñu leen, waaye lu ñu xalaat ni baax na war nañ ko mën a bokk ak yéen, dañuy ñëw rek sotti sunu xalaat rek ñu waxtaane ko rek, macha Allah. Et j'espère que li ci gën a am solo mooy ngeen jàngat ci li gën a am sens, ngeen retenir ko, parce que ñun loolu rek moom moo ñu soxal. Je pense que balaa ñuy tëj rek émission bi rapidement, am nañ ay anniversaire yoo xamante ne dafa am, ñu defaale tour de table. Mais balaa dara, Papa Laye, je ne sais pas si tu avais reçu benn photo boo xamante ne dañ ko lancé. Kooku je pense que après dinaa ko jox sax ñoom Salimata Aw ñu def ci benn investigation, parce que je pense que benn thème la boo xamante ne lu jëm ci wàllu environnement. Donc paraît-il que benn marche la boo xamante ne ñi dëkk ci côté Mariste la. Il y a un lac qui est là-bas. Pape Laye, je sais pas si tu as reçu la photo. Lac boo xamante ne daal xaw ma lan nañ fa def, mais daal nit ñi ña nga fay sànni ay. Oh, malheureusement, donc je pense je vais essayer de t'envoyer la photo. Ah, doo ko mën a jot. Bon, c'est pas grave, on va partager sur les réseaux. Mais en tout cas, il paraît que ñoom li ñu créé mooy « Ne touche pas à mon lac des Maristes ». Donc habitants wu Hann Mariste yëpp de 1 à 2 mobilisé wu nañu demain le 7 mai pour def benn marche boo xamante ne devant la pharmacie pour ñu mën a kaas li nga xamante ne moom moo di seen lac boobu ñu def. Xaw ma nag lan nañ fa jot a tabax ba léegi. Lac ba dafa am ay ndox yoo xamante ne ndoxu foos la, dafay dem di fa dugg di ko jaxase, jaxasoog moom, te mën na indi ay gàllankoor ci nit yi fa dëkk. Et ce n'est pas normal. Am na ñoo xamante ne seen ay lekk ak ay saleté ak ay déchets lu nekk nañ fay sànni. Donc je pense que il faut que ñu protéger lépp lu jëm ci lu wàll nekk sunu wàllu environnement. Donc waa ONAS ñoom am nañ ci kii, parce que paraît-il ndoxu foos la. Du ma ci dugg, mais je pense qu'ils vont faire les investigations qu'il faut. Je t'enverrai les éléments, ñu xool jëm ci def benn solution ci loolu quand même, pour ñu protéger lépp lu jëm daal ci loo xamante ne sunu dëkkuwaay la, parce que loolu tamit day dem apte ci li jëm ci suñu wàllu santé. Alors li ñuy def rek benn tour de table, dafa mel ni am nga anniversaire, ñu dugal anniversaire et profito tàggatoo.
Effectivement nga jël.
Alors effectivement, ma très chère, c'est quoi looy tàggatoo ak sa anniversaire ak sa robe bu rafet?
Mais man
Ana anniversaire?
Mais yow yaay wax sa anniversaire yi nga am.
Non, am naa Mamadou Mbaye depuis Italie.
Mamadou Mbaye depuis Italie.
Italie, ah.
Tey foofu nga
Mamadou Mbaye depuis Italie. Après ma ñëw ci coach Réma mi nga xamante ne moo ñu def nii.
Mais yow balaa ngeen ñëw ci coach
Eh, donc ce qu'on paraît mën nga leen souhaiter.
De toute façon.
Voilà.
Dafa am da nga dugg Italie, donc sama benn xarit bu fa nekk, Paco Faye.
Waaw, Paco Faye.
Waaw, producteur bu mag a mag la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Di ko ziar ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy def ci réew mi, parce que képp koo xam ne jëlee nga fi artiste rek, yóbbu ko ci bitim réew, mu wane aaru Sénégal, defalu ko benn nit, ñëpp la ko defal.
Paco.
Donc ñu ngi lay wax félicitation ci fulla bi, fayda bi, Paco, di la wax ni mention spéciale, di ñaan projet yi nga am yépp yàlla na ko Yàlla ful ci barke
Amin, amin.
Macha Allah, big up à toi Paco. Donc je pense que nee na yenn photo yi jotul dugg parce que on a un problème technique. Photo boo gis rek muy sa anniversaire rek mun nga dérouler.
D'accord.
Là, c'est coach vraiment.
Coach kii sunu coach la. Yow tàccu leen, parce que jàpp leen ne dina am benn journée boo xamante ne dinañ def journée sa sunu tenue de sport, dinañ ko defar. Moom sax Sali dañ la ci invité. Salimata dina ñëw, ñu sol sunu tenue, ñun ñëpp ñu def séance, parce que loolu tamit ci bien-être la bokk. Acca, looy wax coach Rama?
Di ci bokk.
Ku baax, Ku gëm boppam.
Man, merci.
Temps bi, waaw.
Ku am personnalité, mais ku bëgg ndayam, ku teral ndayam, sagal ndayam. Man dama bëgg nit ku bëgg yaayam, di xeex leen ndayam te du xeex ndayam.
Loolu.
Loolu la sama rakk ji def.
Lan nga wax? Nga ne doom day
xeex leen
day Tontul ndayam te bañ a tontu ndayam.
tontul ndeyam.
Na muy tontulee ndayam nag du xuloo xeex. Mbaa kuy defanteeg sama yaay ma defanteeg moom.
Jëf lu baax.
Defal lu baax, teral sa nday.
Kese.
Sagal sa nday.
Kese.
Boo ko defee rek def nga lépp.
Billaay.
Macha Allah, te suñu coach bi loolu la def.
Dëgg la.
Yal na Yàlla lafal ko cat, làq ko fa yàq yàggul.
Amiin.
Joyeux Noël.
Ah, joyeux Noël, man ma ne la ci joyeux anniversaire, coach Rama.
Joyeux anniversaire.
Donc merci d'être ce que tu es.
Kii dina ma
Elle a un travail exceptionnel ci nit ñi, day jàppale jigéen ñi ba pare mooy coach bi nga xamante ne da ngay ñëw, li nga koy fay sax du mot, mais daf lay acculer, di la woo kaay, bul bàyyi, bul bàyyi, bul bàyyi.
Français la bëgg.
Donc vraiment, elle aime ce qu'elle fait. Donc yaa xam li nga bëgg ak fi nga bëgg toll ci sa liggéey bi, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Merci d'entrer dans nos vies parce que tu nous aides à croire en nous, à faire du sport, à avoir vraiment une santé comme il se doit, te loolu amuñu sa fay. Donc happy birthday à toi. Mbaye, ayca, looy tàggoo?
Mère bi.
Ah, kii nag sama bos la. Kii nag tata Ah, kii Ami Gueye la nag, kii Ami Gueye la, parce que xam naa photo yi.
Ah, sa bos la kay, kii kay.
Tata Ami Gueye, kii mooy caatu suñu ñoom yaay Gueye Ndioro ba si bàcc tegg Balla ak Maram Balla. Kii nag moom moo di yaayu Nafi Diagne ak yaayu ki nga xamante ne moom moo di Jibi Diagne. Donc je m'associe à toute la famille, ma maman Mam Koumba Gueye, tata Mamaram Gueye, tata Nafi Gueye, toutes tes sœurs, pour ñaanal la gudd fan ak wér. Sache qu'on t'aime énormément et la famille Ndiaye Gueye Koumba Souley te souhaite encore un joyeux anniversaire. On t'aime, tata Ami.
Man tam am naa sama xarit bu may defal Jarul photo moom.
Joxe nga photo? Kon xaaral, après booy tàggatoo Man tey dama bare kii xam ne ngeen seen coach bi.
Ba photo yi ñëw, ma ñëw ci moom.
Kii Du coach su
Ah, sunu coach baa ngi nii, coach Aïda Samb.
Waaye
Coach Aïda Samb moom itam ñu ngi koy souhaiter.
Borom monodi.
On lui souhaite un joyeux anniversaire, di ko ñaanal gudd fan ak wér. On t'aime, on t'adore, ah. Voilà, donc ñun ñëpp ñoo koy souhaiter.
Voilà, ñu koy wax happy
Happy birthday to you, wallaay ndeysaan.
Vraiment, parce que moom ñàkk ci réew mi erreur la, parce que mooy borom.
Accompagné woon nañu.
Ah.
Isi cinq.
Jigéen day xajam.
Xaw ma lan shop.
Isi cinq.
Waaye léegi boo waxatee ci kaw ba maam Maxtaar jàpp ko.
Bàyyi ko fi.
La Mais maam Mactar sunu maam la, bu ñu neexee maam
Ah.
Def
moom wax dara, loolu dara du xam ne
Ñu dem ci beneen anniversaire gaaw rapidement, heure baa ngi dem. Alors joyeux anniversaire à toi, Aïda Samb. Je pense que beneen bi c'est Ella. Ella, donc Ella, elle c'est ma grande sœur d'amour. Ella moom itam yaayu xale yi, une personne très disponible, dotée d'une générosité comme pas possible. Lii samedi bii la rek, man maa ko defaroon nii, mu ñëw ca salon ba jàpp ci sama combat. Mais en tout cas, merci d'être là. Je m'associe à Bichette Pareiso, ma grande sœur, pour te souhaiter tout le bonheur du monde. Sache qu'on t'aime, on te porte dans notre cœur. Borom Canal Horizon noonu laa lay tubbee. Mais en tout cas, love you, merci de faire partie de nos vies. Love you.
Man tamit ma jàll ci kenn ci man une très grande dame Mbayo.
Dama amoon sama rakk joo xam ne daf ma ñoroon torop.
Dafa am kenn koo xam ne dama ko bëgg a
May ko mu dem.
Ñëwal, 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 ñëwal.
souhaiter joyeux anniversaire. Muy ki nga xamante ni mooy Rose Sadio, nekk suñu fan sànq ba léegi. Gis nga bi may toog, moom ma njëkk a woo avant ñooy installé sa ni ma dërëm bul fàtte le 10 mars sama anniversaire. Muy Rose Sadio, une très le 10 bii di ñëw. Mais ngay mën a corriger xale bu Waaw, wuy ma fii.
Mais passé.
Papa Laay, doo ma indi sama
Papa Laay bii dañ ma yab, dañ may merci.
Dama leen ko ñaan nànk rek. Xam nga nu ñuy def, dërëm yaay?
Waa déet.
Dama bëgg nga dugal sa tëjee sa gémmiñ. Dërëm, dama bëgg nga dugal sa anniversaire yëpp, profito tàggootu waale, parce que émission bi jeex na, ñu wëraale ku ci nekk dem ci.
Yow daal noppi rek ba mu ruube waat ma, ndax fi ne nii moom corriger ma sax yàqum énergie la. Man Sénégal tout le me connaît, je suis très high en français. Waaw, Rose Sadio di la wax ni happy birthday to you, borom Mbuur, sama waajur nga xam ne c'est une très grande dame de valeur, ku am jom lool, bëgg yaayam, bëgg mbokkam. Rose Sadio bëgg sama yaay. Looloo tax tey ma waral xataraayu rek ni leen nag.
Happy birthday to you, vraiment.
Rose Sadio. Di nuyu tamit sama lawbe bi nga xamante ni mooy Fallou. Fallou borom Fatick. Yow message bi génnal ma waxal Fallou lawbe Kumbel Fallou lawbe Kumbel bëgg yaayam.
bi jot na, nee nañ ma naa dagg.
Maa ngi lay dédicacé bu baax baax, di wax ni nag comme que nee nga ma tàggatoo, nanu tàggatoo rek. Ma àndoon nag ki nga xamante ni nag mooy ci tissu yanji Assane Fall Global Textile. Xam ngeen ko, yàgg na maa yónnee ay tissu, ma leen koy jox fii. Ma nga foofu ci unité 10, unité 22.
12, di def lu baax ci artistes yi. Képp koo xamante ne nag dajji na paquet yu bees tax foofu ca unité 12, jàkkaarloog marché 17, di jaay ci tabaski bi tissu yi amul fenn. Lu ma sol ma Ma ànd ak le prince.
Ne ko na ñëw. Koy xaar.
Ma day ñëw Assane Fall, yéen xam ngeen ni woo moom, ku ko woo woo nga naar ci boxum sow. Di ànd ak nag le prince ko nga xamante ni l'infatigable Ahmed Tidiane, borom añam siwal, mu ñëwati créer robe bu ne muut ni ma demal bégal Sénégal. Kanam gi nag Fat Jara, borom unité 15 ak 12. Fatou moo jaar ci bopp bu nice bi, sama chéri la, moo ma jural sama doom yi, mooy sama njëkke, magam laay jooy te noppeegu ma. Mu yor foofu salon, lu ma bëgg ci salon bi rek, lu ma bëgg ci salon bi rek, loolu mën naa ko fa yàggal. Su ma ñëwee dina ma jox lii poli dara yóbbu ma ko. May dem sama bopp la demee signon bu rafet bu réew mi di coow rek. Demal foofu ci jara
Numéro de téléphone wala?
Fa bo fa Eva Beauté ngeen di bañ a dégg par la force da ngeen
Ayca, da ngeen ko dégg, macha Allah. Salimata, lan ngay tàggoo?
Xanaa rek di remercier association Éducation Vie Espérance Eve ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo porté seen choix si man, ma ñëw teewal leen fii. Vraiment di leen jaajëfal te di ñaan itam li nga xamante ni wax nañ ko fi, lu ci dëng rek ñu xamante ni ci ñun la, lu ci baax suñu borom la. Di ñaan liñ ci wundu Yàlla def ñu jot ko si. Di gërëm itam rédaction Futurs Médias, rajo Futurs Médias, mënuma wax te waxuma.
Mais ana Babacar Fall?
Babacar mi ngi fa.
Ne ko maa ngi koy bëgg di ko
Vraiment ñu ngi leen di gërëm bu baax ci njiitalu Assane Gueye, Babacar, ñoom Makumba Ndiogu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ak les femmes de la ñoom Kumba Sandiane, ana ñoom ñëpp, faama ñu ngi toog, moom Assou Ndemati, ñoom ñëpp toog di seetaan.
Tonton
Vraiment ma leen di gërëm, di gërëm waa seen ndar bi ma nag foog ma gërëm leen vraiment.
Moo fi neex a nekk ndar, seeti ndar de.
ñu ngi toog Di sama grande sœur Amilo nga ba lew na ci taax di jaan, ñu ngi seetaan, ak sama yaay Oumani Faye, kooku tam sama yaayu bopp la, ak sama ñaari mère yi nag, ni ma la ko waxee, ñoom ñooy sama ay coach, ñoom ñoo may jiital, muy Kumba Kan, Mama Kan ci HLM Grand Médine, ñooy sama yaay, uuf njaboot gi. Di def un grand coucou à mes enfants, ñoom tam ñu ngi may seetaan, di leen wax ni maa ngi leen di nuyu. Yal na Yàlla dëgëral leen ak mboolem
Yal na Yàlla dëgëral. En tout cas, comme j'ai dit, dorénavant dinañ leen gëj a gis, comme ni ñu koy waxee, entité yëpp benn la, que ce soit la RFM, que ce soit IGFM, que ce soit TFM, sotti ceeg def ci la. L'essentiel, c'est de sensibiliser ci nu mu waree, te loolu moom nañu mooy sunu yitte. Donc dërëm, maa ngi naan dërëm sax, magu jàmbur. Malheureusement photo bi dañ koy yéex a jot, nee na bu ko dugalee rek direct ba dafay dagg. Mais en tout cas mun nga wax ki nga bëgg a wax. Ñi ngi jéggaluwaat bu baax a baax.
Ba mardi bi di ñëw.
Ñu teel ko joxe balaa émission bi
parce que moom it daf maa ñor lool. Sama rakk la, ñu bokk ndey ak baay. Moo ma njëkk a tuddee doom.
Macha Allah.
Balla ko du sàq ndaari mi ci ndaari. Kon buy anniversaire, Pour ma wax ci, su ma toogee fii war naa cee mën a wax.
dangay wax.
Dëgg la.
Mais li nga wax noonu dëgg la, ñu bokk te ñooy lax sondoy koñ.
Dëgg la.
Balla ko du sàq ndaari mi ci ndaari ba mardi bi di ñëw. Parce que nag télé.
Duma xaar mardi sax, duma xaar mardi, duma xaar mardi. Suba dama lay defal édition spéciale. Da nga may teel a yónnee photom, ma dugal photom. Ginnaaw li ngay wax ni ma woo la en direct, nga bëgg ko wax li nga koy wax ñuy dégg.
Xam nga nu tax kër Baye Estime ma nga ca diwaanu Kër Massar. Nañ ma fa xaar mardi maag saa neex.
Dëgg la.
Moo ma jox tissu bii.
Rafet na.
Numéro am Kër Massar la nekk. Numéro am 77 578 29 63. Nañ ko woo. Doo saa Saliou ñëwal ma rob bi sama doom ji. 78 800 mooy 8 00 79 14.
Mais de ça Saliou, kii bi modèle bi naka la tudd? Langue de chat wala noo ko tuddee?
Anniversaire. Mado.
Modèle bi nu mu tudd?
Khady Kébé, joyeux anniversaire. Bàyyi ma sama rakk jooju. Daf maa respecté lool.
Ndeysaan.
Suñu yaay ak suñu baay génn àdduna, bàyyi fi njaboot. Mu metti lool.
Dëgg la.
Waaye beddiwuñu. Tey bu sama yaay jë ñëwoon ak sam papa, du defaraat toogaayam moom Mamadou Mbaye.
Wallaay doo leen defaraat seen Dëgg la.
Doomu ndeyu Moussa Ngom ak Mbaye Diop.
Macha Allah.
Ak Moussa Mbaye ak Masta. Ak Habib Mbaye.
Dëgg la.
Balla ko du sàq ndaari mi ci ndaari, chéri Wuri Diallo. Baayu Mouhamed Mbaye. Waaye baayu Khady Mbaye sama turandoo.
Oh.
Baayu Amath Mbaye sama turandoo papa. Balla ko du yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin.
Joyeux anniversaire. Damay Bàyyi ba mardi.
Léegi yónnee ma photo bi. Ah, kon baax na. Man sinon suba dama la ko naroon woo. Nga teg photo woo la, nga dugg en direct Alors la plus belle, la plus fun, la plus gentille, la plus rougeuse,
Lii rek doy na ma, lii doy na ma, merci.
Lii daf may bàpp.
Mais en tout cas non, elle reste personne exceptionnelle. Nit ku baax la. Nit ku oyof la.
Yow Ndiku Samb, Ndiku Samb.
Ndiku Samb.
Waaw, il faut que ñu dem fa. Mu jox ñu ci tissu yi.
Incha Allah.
Marché HLM.
Incha Allah.
Ci wetu police bi.
Ci wetu police
fa lay jaayee tissu yu doy waar.
Jeex na tàkk.
Dama fay dëbb ba mu mokk ci veyu tabaski.
Eh, nañ ko dëbb ba mu mokk, na ñëw aussi ñu dugal ko ci Waaw, ñu dugal ko ci sunu émission bu mag bi tamit, mode tabaski.
Soxna Mbaye Vaisselle.
Waaw, ñu ñëw waxtaane sax même tissu yeeg yooyu. Il faut que ñu waajal ñun tamit fii waxtaane yooyu pour ñu xool. Gars yi ñëw leen, dinañ leen yombalal affaire yi. Addiya lay doon.
Waaw, man moom ki may nuyu di ko sant, xam ne mardi il faut mu ñëw, am na mu def mooy mbasa dibiteri, parce que heure bi njogonal da ciy baax te bëgg naa suñu gan gi buy ñëwati ñu teg suñuy pison.
Yow nag dama la yàgg bëgg.
Waaw, dama am anniversaire suba.
Ki ko bëgg kay mi ngi doon
anniversaire bi suba nañ koy def te dañu soxla yooyu.
Man daal toute façon Mbasa sama xarit Baye Fall bu mag bi, ah, borom passé, borom dib yi, borom pison yi, nit ku baax ku Yàlla baaxal.
Pison baax na ci régime.
Donc il faut ñuy indi affaire yi. Ba pare suba coach il faut nga yóbbul ko. Suba il faut nga yónnee ko affaire yi, voilà. Voilà, loolu moom Numéro bi kay naa ko dugal léegi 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 léegi.
numéro pison yi.
Voilà, beneen bi mooy Ses Couture, borom ñaari saaliw yi, mi nga foofu ca marché HLM, moom itam di def porte ouverte samedi. Waaw, samedi leen di def porte ouverte, daal di def nag lépp lu prix yéegoon yëpp mu caché ko.
Déedéet,
wàññi prix, waa promotion tissu yeeg yooyu. Te ñooñu mënuñu leen bañ a sant. Parce que ki la am la am solo, ñooñu dooleel. Mu ànd ceeg doomu ndeyam maam da tegay MMG, sama yaay jooju. Donc porte ouverte bi samedi lay doon, ñu dana rëkkatal asalem, yéegal niveau yëpp.
Kon dañuy dem HLM, jóge fa dem Kër Massar.
Waaw, noonu lañ koy defee.
Jóge ci ndikku Ok.
dem fee. Waaw, noonu lañ koy defee.
Man luñ ma fa jox rek, joxal leen ma ko rek, Kebe juga ali rek.
Voilà, mi ngi noonu. Di nuyu tamit Adja Faye foofu sa Cambérène, di nuyu Adja Faye ca Cambérène, di nuyu waa Cambérène gépp gépp, di ziar tamit encore une fois njabootu Ahlu Bayti Rasoul gépp ak tarixa yépp, di ziar ñëpp, di wax ni nag Mado, xam nga di duuf ci nag bi.
Xajul ci
Waaw, sinon dañ ko def ay pàcc pàcc.
Billaay billaay.
Te mardi bii di ñëw incha Allah danoo nar a indi orchestre, yëngal plateau bi. Leen koy defee chaque jour. Yenn saa dañuy def pause, indi thème, yee askan bi, waxtaanee thème, développé. Ren mardi bi ñu naan rëgi dëggi dëgg rëgi dëgg.
Yëngal muy moom. En tout cas yow tamit jot naa message, gars yi nee nañu xanaa moom fan yi da nga dugg saal. Waaw, moom bu ginnaaw bu ñu nee Mbaye dafa def chirurgie. Ah, donc nee nañu Waaw, teraanga àdduna bët.
Teraanga àdduna bët.
Mun nga def sa petit ñaap nii, macha Allah. Collé laay dafa mel ni dafa dugg.
Coach Rama, coach Rama jaax.
Coach Rama.
Coach, coach, coach,
macha Allah. Donc émission bi jeex na, mbokk télé am na kenn ku ma war a nuyu tamit.
Waaw, Papa As mi ngi leen di seetaan. Papa As Mbaye, As Mbaye mi ngi leen di seetaan ak Pape Moussa Sare, ñoom ñëpp ñu ngi leen di seetaan ak sama bàjjen, sama bàjjen Rama Aw, bàjjenay Baye, moom mu lañ fi desee.
Yow awi ni naka dañ leen di tàggee?
Aw Maka Demba Racine Souleymane ca xaari Amadou ak Souleymane.
Waaw, dégg loolu.
Moom lañ fi desee, moom mooy Baye. Yal na Yàlla guddal fanam te wéral ka. Ñu koy ñaan waa ak ñoom Asi Gueye ak Codé Badiane, sama waa groupe.
Ay waay, macha Allah, la team ko ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax. C'était un plaisir, mbokk téléspectateurs yi, présenté leen émission bi. J'espère que gis ngeen ci seen bopp, parce que nee naa leen ñun suñu yitte rek mooy bëggal leen, yéen mbokk téléspectateurs yi. On en profite encore di def mention spéciale à l'association Eve mi nga xamante ne ils abattent un travail exceptionnel ci wàllu éducation ak lépp loo xamante ne daal dafa soxal nit ci évolution am, ci dundinam, rawatina ñun jigéen ñi. Donc merci à monsieur Guèye, comme ni ko waxee.
Pape Kouta.
Pape Kouta.
Nee na soxla na la cëm Kër Massar.
Pape Kouta, kon damay ñëwaale incha Allah, doomu ndeyu Moussa Ka, dinañ ci ànd incha Allah. En tout cas ñuy remercier l'équipe technique. Donc en face de moi on a Florence, elle aussi, tout ce qui est digital sur SSP, c'est elle qui s'en occupe. Big up à toi, on t'adore Florence, on t'aime. Alors on fait un grand coucou aussi ki nga xamante ne moom moo di Kébé Ndiouga Ali, nee naa leen kooku nag moom moo di sunu couturière attitrée. Ah, tonton Ibrahima Guèye, Guèye maa ngi lay nuyu, waaye yow da nga mën a dëbb ndox, dama lay bàyyi. Ambas pigeon yaa ngi nii, borom pigeon yi moo nekk nii.
Waaw, numéro ma.
77 880 04 69. Maa ngi lay woo pour sama ay pigeon suba dama koy soxla. Merci à Pape Lay, moom mi nekkoon ci réalisation bi, accompagné de Anta, la belle Anta. Remercie aussi qui coordonné émission bi yëpp nga xamante ne moom moo di Eva, Eva la belle, yaayu xale yi. Au niveau du son on a eu Abdourahmane, tey moom moo fa nekk pour la mise en place. Kooku nag moom moo di Rode et toute l'équipe bi nga xamante ne ñoom ñooy jàpp ci émission bi mu neex. Restez connectés sur la Télévision Futurs Médias, car le meilleur reste à venir. Merci beaucoup et à très bientôt. We love you. Pour la coiffure Glam by Mado.
Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te ci junne jësin dëggal ma bës.